Saay yi ñana du ñu ay xale de. Réew mi dafa ñuy nose ak fa ñuy noccee, xale yi newuñu fa de, xale yi newuñu fa, ay mag yi jëmm fa ne. Léegi kaay leen déglu li.
Seen dëkk lañ nekk.
Dëgg la.
Léegi nag waajur bi woo ma ba ci yàgg, ñu waxtaan, mu ne ma: "Sëñ bi de, damaa bëgg ñu waxtaan." Ma ne ko: "Ah." Mu ne ma: "Waaw." Mu ne ko: "Man de, su ma sañoon sax, danga may fekk téléphone, ma jox la sama numéro, nga jox ma sa numéro." Ma ne ko: "Sëñ bi?" Mu ne ma: "Waaw." Ma ne ko: "Kon yow, numéro téléphone mu may woote, kon du sa téléphone?" Mu ne: "Déedéet, téléphone doomam la." Mu ne doomam moo am téléphone ak jabaram Jiwo Jàllo. Yaa ngi ma dem. Ma ne ko: "Sëñ bi, ma ne amoo téléphone?" Ma ne ko: "Waaw." Ma ne ko: "Sëñ bi, bi soobee ak Yàlla ak yenent bi, maa ngi nii dem. Su ma demee, xaw ma kañ laay ñëw. Bi soobee Yàlla, Yàlla bu ma may gudd fan ak wér gu yaram ba ma teg sama tànk fii, xamal ni sa portable moo ngi sama loxo. Su ma deewul laa la wax de.
Dëgg la.
Te dinaa la ko aboneel, defal la si crédit 5000 francs, Yàlla de te nga xam ne sa wërsëg Yàlla moo la ko jox, du man."
Jamono jooju yaa ngi liggéey?
Jamono boobu maa ngi liggéey.
Loo doon liggéey?
Jamono boobu, fu mu toll nii, liggéey bu ma nekk nii rek laa liggéey.
Lan, ban liggéey nga?
Instant yi du ma ko nëbb, buujumaan laa. Si mbalit bi laa nekk. Mbalit bi laa nekk. Xale yi dañ may sànni xeer. Barke Alxuraan Karim. Yaay, xoolal dof bi. Billahi wallahi, ay 3 heures ni ba te dañ koy wër si mbalit bi. Mbalit laay fanaan, mbalit laay lekk, mbalit laay dundee. Boo ko buggee dégg, soxna si. Te sama waaj, sama bàjjante ay borom milliardaire la. Boo dajee jëkkëram tey nga sarax ko. Ku ko bëgg a xam jëkkëram tey, demal jo kaas ba jumaa ja Soprin, nga laajte jumaa jaaxante yooyu. Sama jëkkër bàjjen boobu, barke Alxuraan Karim, jumaa boobu dañ ko génne télé. At bu nekk day génn asaka. Balaa sama papa gaañu, day jël ay millions yónnee ko sama papa, sama papa di ko jënde ay dugub. Mu ñëw def ko asaka. Asaka moom daaw jéeg sax man bokk naa ci, soxna si. Xam nga kooku lan la ma tegal si histoire problème bi? Mu ne nañ ma yóbbu Fann, woo sama rakk bu jigéen.
Sa bàjjan.
Sa ku jëkkëram.
Jëkkëram.
Te nga xam ne jullit la. Jumaa la tabax fii sabilillah. Am na kër Almadi. Boo ko dajoon tey nga sarax ko. Barki Alxuraan Karim.
Te yow jamono jii nii say mbokk ñu ngi lay gis, yaa ngi ci buuju maan ne ci mbalit yi.
Si buuju laa nekk, mbalit. Te du may profité sax, am na loo xam ne dam daa ko ñaan Macky Sall de. Parce que tey Yàlla teg na ma natt bii. Teg na ma natt bii te am na lu xew sama ginnaaw.
Dëgg la.
Dëgg naa Caaroy toj nañ ko. Sama yaakaar fu mu nekk, foofu laay dundee depuis 2014, maa ngi Caaroy. Dëgg naa Macky Sall d'accord lu mu kontaan nañ, parce que nit ku nekk sa mission ngay daw. Toj nañ pont bi fu ñu nekk. Léegi nag waa Caaroy yëpp yëkkati nañ leen. Te léegi man su ma indee sama buuju, foofu lañ koy jaayee. Sama sutura foofu lay nekk.
Maanaam yow ci li ngay buuju da nga koy jël di ko jaay.
Dañuy dem si mbalit bi, di wër si mbalit bi. Bu ñu wëree si mbalit bi, soxna si, barke Alxuraan Karim, dañoo ne alal amul, alal am na, am na ñu ko am.
Dëgg la.
Mais def ko fi sabilillahi moo amatul.
Dëgg la, def te Yàlla tax.
Def Yàlla moo tax. Soxna si, mbalit loo yaakaar àdduna muy lu bon, lu baax nag mu ngi si mbalit bi. Lépp loo xalaat si lu bon mu ngi si mbalit bi. Si buuju laa nekk, si mbalit laa nekk. Su ma jógee yow tey fii, barke Alxuraan Karim, tey laa bëggoon dem si mbalit bi.
Mais keroog dama
Su la weddee, sama saaku baa ngi nii, sama torse baa ngi nii. Weddi gis bokku ci, mu ngi si sama saaku. Lu Yàlla def nag, Yàlla lu daal Yàlla def nag, daf koo def ba pare, parce que kii ku ma jël, ku ma filmé nii, barke Alxuraan, bu fekkee xam naa ko, Yàlla naa fekk sama yaay yow ma xiyaam. Keroog reeru ma, ndëkkiwu ma, reeru ma, añu ma. Sama jë doom yi woo ma téléphone, mu ne: "Papa, papa, dépense añuñu." Barke Alxuraan Karim, mu ne: "Papa, añu ma, papa, yónnee ñu dépense." Maa ngi ñeenti dërëm laa nekk si mbalit. Ay dërëm dërëm ma for ko si mbalit bi. Ma dugg bitig ba, parce que man sama papa dama ko fekk mu ngi tux cigarette, damay tux cigarette. Man su may tux cigarette, foofu ma màcc cigarette, moom rek laa kii, parce que sama papa daf koy def. Ma jënd si bitig ba, jël sama ñaari dërëm yi, jël jox ko borom bitig bi, jëndee ko menthe fraîche. Bu ma koy jëndee menthe fraîche di génn nag, borom bitig bi kontaan si loolu, parce que dërëm souvenir la. Mu ne ba booy, fooy jëlee mbalit bi? Ma ne ko mbalit bi laa ko fooree. Ma ne ko ñeenti dërëm la nag, ñaari yaa ngi fi, doo ko jot. Soo gisee ma nga jot lii, parce que tamit nit munoo dund te lekkoo naanoo.
Dëgg la.
Moo tax ma jënd lii. Bu muy génn nag, daje ku ñuy wax di problème di nii.
Waaw.
Su fekkee xam naa di problème. Lu may uti àdduna, yàlla naa fekk sama yaay yow ma xiyam. Mais dafa am ñaan waajur. Ba ci yàgg rek, xoolal nu muy def, nii lay def. Génn truck bi. Bu mu génne truck, ñaari nit mu ngi ci biir. Mu génn ma rek seen ma. Mu xam ne maa ngi si jaaxle, boobu maa ngi si digg dee ak dund. Fu mu toll noonu, bu ma jëlu si tëli bi woo keroog. Xam nga fa laa, lan laa fàttale ko? Yàlla bu mu doon wàccee, xaw ma ban yenent bi la.
Mu wàccee ko xar bi. Sinon doomu aadama ñoo waroon, doomu aadama keroog, doomu aadama bu keroog bu fekkee rey na doomam rek, doomu aadama mooy nekkoon xar tabaski. Jour boobu laa yaakaar ne kii génne na ma xar tabaski keroog. Yàlla yóbbante si sama kaw si nit koo xamante ne ko di problème. Ma war a dee keroog, keroog dama war a dee, xamoo ko.
Keroog da nga naroon dee.
Dama waroon dee parce que mu del ni dama de weddi naa Yàlla, ma ne ko Yàlla amatul. Weddi naa Yàlla amatul. Oto bu jàlloon keroog, barki Alxuraan di nga ma rey.
Non, Yàlla am.
Fu ma gisee rek ni ma tër. Billahi wala bu fekkee yónni na ma wala egsi naa si naa moom wala xam naa ko, Yàlla naa fekk sama yaay yomal xiyaam.
Dëgg la, dëgg la.
Léegi nag mu ne ma tër, mu ne booy, est-ce que yow mun naa la jàllale? Parce que yow nu ma la gisee nii. Léegi nag naqar bi moo nekk nii. Kon Yàlla atte nañu.
Dëgg la.
Sama bàjjen, Yàlla atte nañu.
Dëgg la. Yàlla am na, Yàlla bu la bëggee da lay teg ay nattu.
Lii moo waral ñu bëri ñoom yaakaar ne man maa dem yàq sama yàq deram. Man du ma musa yàq deram, lu ma yaree loolu laa wone. Soxna si, kaay ma wax la benn affaire. Bu fekkee amul, bu fekkee amul, Yàlla naa fekk sama yaay yow ma xiyaama. Soxna si, sama bàjjen boobu ak magam bu jigéen bu génn àdduna.
Génn àdduna.
Bu ma nekkee 8 ans, sama papa bu ma jëlee may leen. Xam nga lu ma tàggoo ak ñoom? Lu ma tàggoo ak ñoom? Dañoo jël sama loxo bi lakk ko gaz.
Da nga?
Lakk ko gaz, loolu moo ma tàggoo ak ñoom.
Lakk?
Lakk, jël sama loxo teg ko gaz.
Yow yaa jël sa loxo teg ko ci
Ñoom ñoo jël sama loxo teg ko gaz, sama bàjjen boobu ak magam bu jigéen boobu, magam bu jigéen.
Voilà. Nuyoo baa ngoog. 95% de musulmans yi, les détourneurs de caisse publique, les multimilliardaires sëriñ, les multimilliardaires hommes politiques, les multimilliardaires intellectuels, les multimilliardaires commerçants. Seen réew maa ngoog. Xale yi ci lu ne ñu ngi ciy dugg, lu ne noo def ba dund baax na. Am réew lañ leen jox, réew mu bale ay mbell lool. Lislaam jàngal leen dem, wax leen li mu leen di wax, seeni maam jaar fi, seeni maamaat jaar fi. Dëkk bi ngeen toog di bàkku, Bàmbaay borom réew mi, Alaaji Maalik ay mooy borom réew mi, Baay Ñas ay borom réew mi, Baay Laay ay borom réew mi. Léegi nag ñiy borom réew mi mooy góor jigéen ñi. Moustapha Niass, réew mi am pétrole, am gaz, am zircon, am or, toog ci nab dóo. Réew maa ngoog. Réew mi dañooy ay nit. Réew mi ci la ay nit mën a toog ne seeni maam ñooy fal, kuñ fi falul du toog. Réew maa ngi de. Xaaral ma faxasu nag doog a jàkkaarloo ak yéen. Yéen ak may déggam. Réew maa ngi ne. Réew maa ngi nii. Waa ahlu puus puub ñu ngi nii de. Léegi nag lii jaar-jaar la, lii jaar-jaar la. Ma dégg nag seeni wax ñu bari, ñii di woote ci kaw, ñii di woote ci suuf, kenn ku nekk di wut lu muy lijjanti, kenn ku nekk di défendre sëriñam. Ma gis fi ay nit yu jàpp nit dóor parce que day war a fonk njabootuk diw. Da ngeen war a fonk sëtu diw yi nga dóor. Waaw, may laaj, Yàlla de moo leen sàkk, te na leen li ma sàkk ci kaw suuf banni doomu aadama ma ci gënal. Waa bu ma sàkkee njabootuk diw ba pare fonkal ko ba bu nit waxee ma dem jàpp la dóor la parce que dangaa war a fonk njabootuk diw. Waaw, yow moomee, yow ndax diw moomu ka ko sàkk njabootuk Yàlla gi, ndax yow njabootuk diw googu moo la gënal njabootuk Yàlla gi? Ndax yow Yàllaay sa borom, Yàlla mooy boromu njaboot googu ngay sàkk, ngay sàmm njabootam, Yàlla mooy borom kooku nga jàpp dóor. Waaw, fonk leen njabootuk diw gi, njabootuk Sëriñ Tuubaa gi da nga leen di fonk, sëti Sëriñ Tuubaa, borom Tuubaa yi fonk leen, ngeen jàpp dóor. Sëti Alaaji Maalik fonk leen, ngeen jàpp dóor. Waaye nag bu weesoo loolu yëpp, Yàlla moo leen ne li ma sàkk ci kaw suuf, ku mat keek ku matul, ku dégg keek ku dul dégg, ku xel ma wér ak ku xel ma wérut, kay raam ak kay dox, man maa ko njëkk a fonk. Mooy li ma gën a fonk ci kër àdduna, parce que sàkkuma kenn ci biir géej, sàkkuma kenn ci digg àll bi, sàkkuma kenn mu jógee kaw asamaan. Ñi ma sàkk yépp dama leen booleeg ay banni doomu aadama, ne leen nit laa gën a fonk ci li ma bëgg.
Waaye yéen da ngeen tegg Yàlla teg na le, di jàpp li Yàlla sàkk di ko toroxal parce que dafa tooñ njabootuk diw. Waaye yow moom, ku yóbbu diw, ku fi bàyyi njabootam, kan moo la war a yóbbu? Kan moo war a yóbbu kooku ngay dóor? Dafa am ku leen moom, te nee na moom laa gën a fonk ci li Yàlla, ci li ma sàkk yépp, moom laa gën a fonk, muy man Yàlla. Nit mooy li ma gën a fonk. Ñu wax leen ko, ngeen dégg ko de. Ngeen ne déedéet, alalu Yàlla nañ ko caxat-caxatee, waaye alalu maam diw dañ leen war a fonk. Nit ki leen war a fonk nag, kooku ku ko moom? Yow ku la moom? Maam moomu ka ko moom? Sëtam yooyu kan moo leen moom? Yéen Yàlla na leen xale bu juddoo ba weesu raam ca ndeyam ak baayam, booba mënut. Bu juddoo day tàmbalee raam, toog lay njëkk mën. Bu jógee ci tëdd, su toogee dina jàng taxaw, dina jàng raam. Bu raamee jàng taxaw, bu matalee pare na ci. Ngeen ne ko yow Yàlla, li nga gën a fonk moom laay njëkk a toroxal. Gannaaw bu mu raamee ci ndeyam ak baayam ba pare, bu ñëwee ci man sëriñ bi na ma raamal man. Yéen yéen a njëkk a toroxal alalu Yàlla. Moo tax Yàlla teg leen nattu. Tey seen kilifa yépp dañ leen di puusal puub. Seen kilifa yi dañ leen di puusal puub. Nañ wax loi baa ngi nii, loi baa ngi nii. Man duma balaamee booy yi nga naan, booy yi nga xam ne dañuy dem Parcelle unité 3 di wuti ji foofu ay papier góor jigéen pour mën a génn réew mi, parce que dañoo nekk ci réew moo xam ne amul mag yu leen taxawal. Dañoo nekk ci réew moo xam ne réew mi kenn ñagu ko. Réew mi dañ fee nekk di noos rek ba réew mi xëy yàqu, ñu ne leen xale yi nañu jël seen responsabilité. Waaw, ana mag yi doon noos ci réew mi? Ana tarixa yi? Tarixa yi yéen lay waxal de. Abdou Mbow tarixa, Macky Sall tarixa, Malaw Gadiaga tarixa. Ñi voté loi bi yëpp, ana waa ahlu sunna? Assemblée amul waa ahlu sunna de. Assemblée amul waa ahlu sunna de. Assemblée amul fa de. Waa ahlu sunna ana ñu? Amul assemblée de. Ñi ñu naan góor jigéen ak puus puub bale duusi amul assemblée de. Léegi nag soxlawul ngeen di dem assemblée di fa lakk ay drapeau góor jigéen, parce que assemblée bi moomu leen ko, pays laïque la. Da ngeen di dem kër Muntaxa Mbàkke ak kër May Si Mansour, kër Maayi Ñas, kër Duudu ma ca Yoof, ak kër Omar ca kaw, Omar ci suuf, ak kër Baay Ñas bale, ak seen tarixa yi. Waaxu leen ba foofu, kenn ku nekk ngeen coordonné xeex. Il faut ngeen xam nan ngeen koy defee. Assemblée moomu leen ko. Dem leen ci kër tarixa yi, tarixa bu ne ngeen formé ay groupe, wootante téléphone, xool ban date ak ban heure ngeen di daje. Kenn ku nekk taxaw buntu kër, kenn ki taxaw buntu kër Muntaxa, keneen ki taxaw buntu kër Maayi Ñas, keneen ki taxaw buntu kër Mbay Si Mansour, keneen ki taxaw buntu kër nangam. Di ngeen xam ne ñoo bokk ci góor jigéen ñi. Ngeen jël drapeau góor jigéen, ngeen taal ko ci buntu kër xalif général yi. Waaw, drapeau góor jigéen foofooy seen kër yi, foofooy seen kër yi. Foofu ngeen di dem, ngeen taxaw fa, ngeen taal drapeau góor jigéen, pas assemblée. Ngeen xaar nag xool ndax ab dunguru ci buntu kër dana leen jàpp, wala bëkk néeg dana leen jàpp, wala sëriñ baay joxe ordre ñu jàpp leen. Di ngeen mën a futti ñëpp taatu neen xool kana ci bokk ak kana ci bokkul. Mais bu leen ko defee ci assemblée, déedéet, assemblée bi moomu leen ko, laïc la. Yéen li ngeen moom mooy tarixa yi, parce que nee ngeen yéen da ngeen am ay Yàlla ci kaw suuf, da ngeen am mag yoo xam ne ñoo ñaanal réew mi. Kon drapeau góor jigéen yi, su ngeen bëggee xam kan mooy kan, su ngeen bañee police jàpp leen, dem leen buntu kër Mbay Si Mansour, parce que moom bu gàmmu jotee day woote deret tuuru, ay nit accidenté te du leen jullee. Su ngeen bëggee xam ndax yéen am ngeen kër goo xam ne am ngeen défense, dem leen buntu kër sëñ Muntaxa, ngeen taxaw fa taal drapeau góor jigéen, ngeen déggoo ko, ngeen xool ndax bëkk nekk da leen di jàpp wala police da leen fay jël si. Muntaxa ànd na ci am déet, ngeen xool. Dem leen kër Maay Ñas, ngeen taxaw fa taal drapeau góor jigéen, ngeen xool ndax police daf leen di jël si wala déet. Dem leen kër Duudu clandestin bi nekkoon France, wàcc si, nee na léegi il est devenu un dieu. Ngeen taal xool ndax yonente ba weexoon fële moo ñibbi si ñuul, ndax dañ leen fay jël si wala déet. Foofu mooy seen kër yi, parce que fa ngeen joxe seen àdduna, ñooñoo leen war a ramm keroog yomal xiyam. Ki la war a ramm yomal xiyam kañ boo taxawee buntu këram taal drapeau góor jigéen, xanaa defe naa gendarme du la jàpp de, te defe naa dunguru ci buntu kër waru la koo tere, kenn waru la koo tere. Bu ngeen bëggee mu am ampleur, foofu ngeen di dem ngeen taali ko, mais du ngeen dem ba assemblée bi nga xam ne France moo toog seen kaw ndodd yi, moom ko wut ay góor jigéenam, formé leen ba ñu mokkal, mu ñu puusal leen taat ba seen yaxu ndabar ki ci damm, ngeen bëgg faa dem di taal drapeau góor jigéen. Loolu du xeex. Yéen a leen doon défendre démb. Dem leen seen kër yi ngeen xool, ngeen taal, xool ndax dinañ leen jël si fanaan fa une semaine ci buntu kër gi. Xanaa kenn du leen dàq. Drapeau góor jigéen da lañ taal. Su fekkee Muntaxa mooy Serigne Touba ci kaw suuf, war na laa mën a défendre. Drapeau góor jigéen da laa taal. Bu fekkee Mbaye Sy Mansour mooy Alaaji Malick ci kaw suuf, war na laa défendre. Drapeau góor jigéen laa taal. Bu fekkee ne Maay Ñas war na laa défendre. Ah, war bu fekkee mooy Baye Ñas war na laa défendre. Ca dëgg-dëgg, kaa leen ñu waxante dëgg, lii mooy xeex bi. Mais du ngeen dem ba ci àll ba, góor jigéen ngeen di xeex. Paaye fi nekkoon ne mag yi ñoo moom réew mi, di leen wërloo bàmmeel yi suba ak ngoon, guddeeg bëccëg, chaque at ñu wër leen doon bàmmeel yi, ne ñaanu paa yi moo téye réew mi ba guerre amu fi. Waa ñaanu paa yi fu mu nekkoon ba wala góor jigéen jaan la juy dox, dafa am porte goo xam ne fattu leen ko woon ba jaan ji mën faa jaar law ci biir réew mi. Léegi nag yéen paa yi yéen a war a dem wëri ji jaan ji. Bu fekkee kenn du leen puusal puub, bu dee yéen du ngeen ko dugal leen ko fi, yéen a ko fi dugal de. Kon xale yi ku ko ci nekk rek ci yéen la roy. Xale yi ku ko ci nekk ci yéen la roy. May laajte nag question, question. Ku ma yóbbu kër yaa ma di tax laay bañ nag, ku ma duulal laay bañ. Ma dikke ñaa, damay laajte sa kër gi ne Espagne, ñan nga héberger foofu? Ma dikke, gannaaw ba ñu ne sa dëgg-dëgg ma nga xam ne moo toog Tiwaawoon di jottali waxi Alaaji Maalik yi, moom nee nañ carotte la jël léegi, xeeb na ay sullu, carotte lay pousser puub. Léegi yow ma dikke, sa kër gi ne Espagne, ñan nga fa héberger? Question la nag, question la. Toj nga Espagne rajax wala déet? Bu ma kenn duulal nag, question laa laajte rek. Ku ma yóbbu kër yaa ma di tax laay bañ, ku ma duulal laay bañ de. Voilà, na leer. Ata jukki, ku ma yóbbu laay bañ de. Siwal gars yi, siwal, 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 siwal. Bu ma kenn woowagum nag. Ah yii, sama papa ji ñëw na de, kii moom mënu ma ko bañ a jël.
Ay waay.
Asalaamaaleykum.
Ay waay, maa nekkoon direct rek.
Direct laa ne de.
Ah.
Maa ngi direct de.
Dafay tooy. Non, dafay tooy.
Ah, direct laa ne de.
Uy ma.
Waaw.
Waaye nekkoon direct, dag may tooy rek.
Ah, baax na, barki ba ma rek ci direct laa ne de. Kenn ñëw laay ah. Père bu ragal.
Yaa ngi direct.
Ñëwal.
Sujet bi lan la?
Ah, sujet Sujet bi mooy góor jigéen gi ci nekk bi ci dëkk bi.
bi lan la?
Fan lañ jaar? Lan la paa yi doon xullee ba góor jigéen dugg si, ñu bëgg koo bàyyee xale yi? Bañ naa ko ba damaa Waaw, damaa def aaday bokkaale laa def.
Mais loolu mooy toujours sujet bi.
Nee naa la barki ba mbag rakk ji.
Waa, mais waa léegi maa ngi doon jokkoo ak Seydina Ousmane Dramé sax, léegi lañ doon jokkoo ci audio bi mu def démb moom it, macha Allah. Waaw, en tout cas affaire yi góor jigéen daal, yow daal sa liggéey rafet na, macha Allah.
Baaxeel xale yi.
Yow daal, kap bi nga téye moom, macha Allah.
Waa, nee naa Waa, déglu ma nag, nee naa xale yi.
kap bi nga téye moom. Ah.
Dem assemblée di fa taali drapeau du pexe. Dem leen buntu kër Muntaxa, ngeen taxaw fa taal drapeau góor jigéen yi, ak buntu kër Mbay Si Mansour, ak buntu kër Maye Ñas, ak buntu kër Duudu Male ca Yoof. Buntu kër tarixa yi ngeen di dem teg seen drapeau, taalandoo ko, ñëpp gis, ñu xool ndax police dina leen jël si, ndax paa yi dinañ seetaan police yóbbu leen wala
kenn du leen jël si. Ah, kenn du leen jël si, waaye duñ la bàyyi nga def ko fi, ndaxte buntu kër sëriñ yi, buntu kër sëriñ yi, espion yaa nga fa fees del. Renseignement généraux ñoo fees del ci buntu kër sëriñ yi. Boo fa demee da nga leen di, boo dee ku xam nit da nga leen di xàmmee.
Nijaay.
Waaye man kay damaa waaru, ndax damaa gis léegi benn auto publicité te di def genre campagne électorale léegi ci wetu jumaa ji. Xam nga maa ngi dëkk ci wetu jumaa ji. Man damaa tiit léegi léegi. Damaa mujj woo sama doom ji de di ko laaj, mu ne ma noonu ñoom la de, nee na ma ñoom ñu ngi nii di romb de. Man damaa tiit.
Kon
jumaay Tuuba ñu fi te dañ ñëwoon kenn du fi campagne.
Kon bàyyi.
Moo tax xam nga ne kon nag.
Bàyyi, participer, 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 joxel sa participation.
Ah.
Joxel sa participation.
Ma joxe sama participation.
Waaw, ci live bi.
Waaw, ci live bi, waaw, ñu ngi leen di ziare, ndongol ndongo yaa ngi leen di ziare. Ah, di leen ñaanal te xam ne lii Sénégal moom, li man xamoon naa ne vote bu kii bi kenn du signé affaire bi. Li koy kii mooy peuple bi wàcc, muy war ñoo jaral deret tuuru rek. Leneen lu ko may ay layam layam yi yeeg nañu xaar sëriñ si yeeg nañu xaar sëriñ si, sëriñ si kenn du ci génn, kenn du ci génn, amul problème. Donc góor jigéen daal buñ ko fi naree bàyyi muy kii, bu ñu réussir lii dinañ réussir lu gën a garaaw lii, lu leer nañ. Man bi ma dalee wax lii, ça fait des années, waxuma la des mois waaye des années. J'ai une raison sur tout le peuple sénégalais, ndax ba may wax di def samay audio kenn dégguma woon.
Ba dernier audio bi mu mujjee def, c'était il y a 6 mois laa ne na Macky Sall ak régime am nañu démissionné, ñu seet nu ñu arrangé réew mi, ñu dugal ci chef religieux ak activité réew mi yépp, fu ne ñu dugal ca bànqaas bu ne ñu dugal fa ay nit, ñu jéem a seet nu ñuy tëggaate réew mi. Comme 3 mois la ñu war a may président Assemblée nationale Moustapha Niasse, ma ne nañ ko may sax, s'il le faut ñu may ko 6 mois wala 8 mois, ñu seetaat réew mi, ñu tegaat ko ci loxo yu wóor, ndax réew mi yàqu na. Lii fi dugg nag, man bettuma tey, bettuma ëllëg. Te góor jigéen gi dina gën a dugg, te góor jigéen gi c'est moo gën a tuuti ci li gën a tuuti. Yéen activistes yi nag, yàlla na Yàlla guddal seen fan, yàlla na leen Yàlla barkeel fi ngeen teg seen tànk noonu la. Ku ngeen mën a weer nag ci ñuy yàq, na ngeen ko weer, amul nëbb, amul nëbbaan. Ku ngeen mën a weer, na ngeen ko weer. Bu ñu yàq nag deru kenn ku ci laalul, bu ñu tooñ kenn. Ñi wàññeeku it nañ leen rus te bàyyi leen. Waaye loolu daal laa leen di ñaan, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla na leen Yàlla barkeel, barkeel seen njaboot, guddal seen fan te aar leen. Loolu daal la leen di ndongol ndongol di leen, loolu lay participer. Te xam ne góor jigéen moom yàgg na fi, d'accord, waaye lii fi am dootul góor jigéen. Dañoo bëgg a yàq jikko yi complètement, dañu bëgg a pervertir totalement la ñu bëgg. Waaw, lii dootul góor jigéen, lii c'est trop, lii affaire u Lucifer la, lii affaire satanique la, du leneen, ay xërëm ak yu bon rek la. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Sonn nañu nag, Sénégal sonn nañu. Peuple bi nag dañoo war a descendre, deret tuuru, xeex am. Mais nii ñi def di layam lay mi, tant que ñu ngi fi, ñi ils vont poursuivre et ils vont le continuer. Donc sëñ Jiji, loolu laa amoon ci lu may participer.
Jërëjëf.
Ndax sama yaram dafa tàng te nag maa teg. Voilà.
Jërëjëf, jërëjëf.
Kon nag maa ngi nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, di ziar ñëpp. Voilà.
Ah, kooku mooy ndongol ndongol yi. Waa man de waaru naa. Yow l'islam jox la 8-8, ci turu l'islam nga amee 8-8, turu l'islam nga taxawal ci Petit Palais, turu l'islam nga am ci ay jeeg yu bari, turu l'islam nga am ci compte banque bu ne daj, turu l'islam mbasin yu bari lool, turu l'islam nangam yu bari lool. Yéen xalif général yi ngeen ne l'islam, yéen signé kayit rek ngeen ko mënal, mënu leen a génn wax wala ngeen génn taxaw ci mbedd mi bañ. Xalif général yi, yéen dama leen di génte, damay woo taalibe yépp ne leen andil leen ma ay nag ñu ngéntewaat xalif généraux yi. Ah waaw, da leen ngéntewaat. Aja aja, nañ leen andil jukki xale yi. Bu ma kenn woowagum nag ba ma jukki ba pare. Tey moom ay jukki rek laay def, du ma fi nekk sax di ko wax ju bari, ndax lii ay at a ngi nii di ko wax. Seen dëmm yi mooy seen sëriñ si, seen këru tarixa yi, ngeen lànk kaare tëdd ci suuf di saagaaka xappar ñi ko def lu ne. Dara ñoru leen, seen maam yi ñoru leen, dara ñoru leen, alal ju bari rek a leen ñor. Ak lan? Ween. Diine ñoru leen, ween rek a leen ñor. Amalañ diine dara, amalañu njëriñ benn diine, wax ju bari rek. Léegi nag xale yi say nañ, ñu ngay kaas. Da ngeen yéex a jóg, ñun ba ñuy jóg ay saaga ndey lañ encaissé ngeen ñu fay. Léegi nañ déglu xale yi.
Tuñuy roos, ñuy yariwee di sëqal karaw xee, ñooñu nan xool ci luñ ne. Loolu mësta am ci yoon wi. Ñooñu ay nit ñu bees lañ. Tuñu góor yu roos, Yàlla bindu ko, Yàlla bindu ko. Waaye Tuubaa nekk fi xees dong dan laa war a lijjanti. Say bët weex ci góor, dëkk bu tàng bii looy dox di xees. Am na fi ñu phénomène yoo xam ne nan lijjanti lu ñu ñooñu setuñu. Te nañu xam ne fépp fu ñu nekk na waa dëkk booba mel la ñuy mel. Bu ñu yaakaar ne boroom tubéy ju sew rek nekk ca Almadi di baal mooy dund, déedéet. Boo ñëwee fii am na ay ñuy nuru nurulu jàngkat yi, kenn xamut ci luñ ne, te chaque jour ñu jàpp ci nit duma ko ci yu mel noonu. Man nag mbirum góor jigéen dafa diis diis goo xam ne kenn.
Xam nga ñii dañuy génn gàmm parce que da ngay nekk di def live.
Tuñuy roos, ñuy yariwee di sëqal karaw xee, ñooñu nan xool ci luñ ne. Loolu mësta am ci yoon wi. Ñooñu ay nit ñu bees lañ. Tuñu góor yu roos, Yàlla bindu ko, Yàlla bindu ko. Waaye Tuubaa nekk fi xees dong dan laa war a lijjanti. Say bët weex ci góor, dëkk bu tàng bii looy dox di xees. Am na fi ñu phénomène yoo xam ne nan lijjanti lu ñu ñooñu setuñu. Te nañu xam ne fépp fu ñu nekk na waa dëkk booba mel la ñuy mel. Bu ñu yaakaar ne boroom tubéy ju sew rek nekk ca Almadi di baal mooy dund, déedéet. Boo ñëwee fii am na ay du fi bàyyi kenn. Te tey boo doon dugg ci cette place di dem Dakar, nit dend ak yow yor yàmba, mais da ngay wàcc oto bi wala nga dénoncé ko.
Te yàmba rek la, ay daani kasoo la ciy fekk, ëllëg yomal xam dara du la ci fekk. Waxuma laa nag mbir moo xam ne Yàlla day rey kooka, reyaale la, massacre la. Kon képp koo xam ne ak ngóor jigéen nag ci moom nga xam ko, am nga droit rey ko, parce que boo ko reyul mu rey la. Du affaire de privé, loolu nañ ko leeral. Loolu ngóor jigéen yi, képp koo xam ne jàpp nga ngóor jigéen, da nga koo war a rendi xattet, parce que boo ko rendiwul mu rendi la. Merum suñ borom, Yàlla nañu ci Yàlla musal. Te affaire bi dafa bari de, te dafa yaatu. Même Touba gii ñu dëkk, boo waxee nit ñu naan dëkkub sëñ Touba, Yàlla sëñ Touba aare na ko fa ma lubul foo sëñ saytaane mu mag ma seen iblis la sëñ Touba di waxal. Mais saytaane yu ndaw yi nekk ci kon koñaan yi, ñun ñoo leen war a lijjanti. Te am na lu fi xew, ay phénomène yu xew Touba, ay gone yu ndaw yu njool ca kaw, xees, seen tuñuy roos, ñuy yariwee di sëqal karaw xee. Ñooñu nan xool ci luñ ne. Loolu mësta am ci yoon wi. Ñooñu ay nit ñu bees lañ. Tuñu góor yu roos, Yàlla bindu ko, Yàlla bindu ko. Waaye Touba nekk fi xees dong, dan laa war a lijjanti. Say bët weex ci góor, dëkk bu tàng bii looy dox di xees. Am na fi ñu phénomène yoo xam ne nan lijjanti lu ñu ñooñu setuñu.
Da ngeen yéex a yeewu. Da ngeen naan sëñ Tuubaa lijjanti na dëkk bi, da ngeen naan Alaaji Maalik lijjanti na dëkk bi, Baay Ñas lijjanti na dëkk bi, Baay Laay lijjanti na dëkk bi. Yéen a ñàkk jom kañ. Coow li di lool de. Ñiñ fi bàyyi mooy wax ji. Sët yi ñooy wax ji. Sët yi ñi toog di nguuru, ñi nga xam ne xaalis rek a leen ñor, loolooy wax ji. Buñ ko waxee, yéen ay wëlbatiku dem defi ji ay caricature naan wéy da ngeen di saaga mag ñi, da ngeen di nangam mag ñi. Waa léegi nag responsabilité du ñu doon saaga mag ñi de. Yéen ñi doon saaga waate, yéen ay góor jigéen, yéen a fi dugal góor jigéen, yéen la de. Fii moom fi mu toll nii moom làmb boole nañu. Dañ leen ko doon wax dès le début ngeen di kaas. Ay ca tey man fi mu toll tey moom du ma ci waxante wax ju bari, comme da ngeen di doog a siisu. Te ñun bañ doon siisu ñu ne xale yi dañoo réew, xale yi dañoo soppi jikko, xale yi dañoo dem Europe yor jikko yoo xam ne jikkoy nasaraan la, xale yi nangam nangam, mbejeñ beñ mbejeñ mbéj. Nay xool, gis nga de, bala ngay pare rek. Allo, allo.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waa kay. Allo, waaw, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ñoo ngi nuyu bu baax.
Ñu ngi lay ziar.
Waa kay, ñu ngi lay delloo ziar. Di nuyu activiste yi réew mi ñor yëpp. Di la ci jiital, di nuyu di kii nu ma tudd ak Akhenaton. Di ko siyaara, di dégg ne yaramam dafa xawoon sutante, ñu ngi koy ñaanal buur bi delloo ko ci wér, mu gën a mën a xeexal réewam. Naa rek di dellu ci li ñu waxoon, muy mbiru góor jigéen, muy xeex boo xam ne képp kuy jullit rek sa comme sa xeexu bopp nga ko war a def. Gis naa ndeysaan, yaakaar naa boo juumul ci ñi sant ci am ku ci def vidéo bu ama am solo, dama teewluwul tur bi. Li mu wax looloy dëgg. Képp koo xamante ni daal ñaari kuréel moom moo fi am, mooy kuréelu seytaan ànd yàq jikko yi ak Hisbullah mooy ànd defar jikko yi. Ku bokkul ci fii rek bokk ci fee. Ku nëbbu sa féete tamit nag mooy ñi nga xam ne ñooy naafeq yi, nga xam ne ñooy musabsabiina bayna zalik.
Waaw, man dama am question bu may laajte.
Wala ila haulaay.
Sang bi, dama am question bu may
xam ne doo bokk. Waaw.
Dama am question bu ma jaaxal lool.
Waaw, maa ngi lay déglu, waaw.
Question bi ma jaaxal mooy kii nga xamante ni mooy chefu góor jigéen ñi ci réew mi, di président de la république, te newoon pareeguñu pour le moment.
Waaw.
Moom la ñu làq ci ginnaaw kër sëriñ, ci ginnaaw Sëriñ Touba.
Waaw.
Keneen ki ne ko 2 moins 0 égale 20 moins 0 égale 2. Keneen ki ne ko say loxo set na wecc. Waa léegi ñett ñooñu nga xam ne ci biir l'islam ci la ñu amee ay 8 8, ci la ñu amee ay 4 4, ñoom lan la ñu mën a delloo l'islam? Signature rek ak ay kii, ay décret.
Waa, xam nga signature kese doyul. C'est comme dafa am tur bi ñu leen di wooyee, mooy kilifa diine, te diine moo soxla. Xam nga ngóor jigéen di wax comme waxu saay-saay bee ne alquran waxu ci lu leer, loolu fen la. Te adduna yëpp xam nañ ne day fen. Moom mi ko wax sax xam na ne li mu wax du dëgg, gëmu ko. Waaye ñoom li leen war, man li ñu leen di xaar weesu na signature kese. Maanaam ñu ngi leen di xaar ci jëf ñu gis.
Ànd dox ma marche, ndax ku mel ni suñu maam Abdou Aziz Dabakh, lu gën a tuuti lool muy fecc lambada bi mu xewee, dafa dem palais, dafa dem gis président bi ko Abdou Diouf gisee ne lan moo la indi, mu ne ko fecc mii di lambada laa bëggut gis. Looloo waraloon ñi censuré ko. Ak bi ñu fi mooy bi ñu génnee xaw ma Reug Reug bu jaa xaw ma lañ koy wax. Loolu lu ñuy nekk nekk xale, xale yu bëri fàttaliku neen ko ci fecc kese, mu jaral ko mu dem palais pour ñu mujjoon censuré cassette boobu ba dawatul woon ci benn rajo wala télé. Léegi nag ñoom comme liñ leen di wooyee mooy kilifa diine, ñu ngi leen di xaar ci lu gën a rëy ay signature, mooy woote ndaje.
Xaar baa ngi bëgg a yàgg.
Comme bi fi Salman Rushdie ŋàññee yonent bi, waaw, mu woote woon ca grande mosquée bu Dakar, ñu bëri demoon fekkee ko, te kaset yi ñu ngi fi ba léegi, ñi mën ko déglu. Kilifa yi fu romb foofu lañ leen di xaar, mooy góor jigéen da ngay génn nga wax, bu wax ji doyul ñi takk jihaat, ñaari kuréel yi jàmmarloo. Su boobaa ku bokk ci kuréelu seytaane jàkkaarloo ñi nga xam ne ñoom ñoo bokk ci kuréel bi nga xamante ni ñooy Hizbullah, mooy kuréelu Yàlla gi. Ku man sa morom rek daqar. Xanaa ñoom ñi nekk ci mbon bu leen jaralee bakkan moom, ñun war nañu jaral lu romb bakkan, maanaam war nañ ci teg suñu bakkan ak suñu adduna. Xam nga Yàlla suñu borom toujours dafay wax ne ñi nga xam ne jébbal leen Yàlla seen borom seen alal ak seen bakkan. Waaw, ñun nag nañ ko jébbal suñu alal ba pare te jébbalaale ko suñu bakkan, maanaam nañu jiital suñu alal soo ko jiital seen bakkan, te ñoom jaralul leen loolu. Kon ñun nañu jaral dee. Kilifa yi daal, man li may wax mooy comme question bi nga laaj, maa ngi leen di xaar ci ñi génn wax. Wax bi kese doyul, ñu jëf, ndax ku ñu woote tey réew mi, ku fi woote ne góor jigéen lay xeex, ñëpp daañ la wuyu. Mooy Ibaadu Rahmaan nga ci yaa ngi bokk ci sian yeeg yaa xam ci sufiyanke yi nga bokk, ñëpp xeex boobu la ñuy xaar ko woote ñu fekk la. Waaye wax ji kese doyul, ndax amen moom dañoo laaj ba intérêt moo menacé wu moom ak mbon lay xeex. Ñoom itam nag comme kilifa diine lañ leen di wooye, nañ ñu woo ci xeexu dëgg. Su boobaa ñun buñ leen ci fekkul rek, ñi nga xam ne léegi cas bi nekk ci ñoom. Waaye ñoom fi ñu toll nii, ñi lekkul xaddiyee kese, man daanaka ñoom lay dégg ñi kaa ñi nga xamante ni sant ñu fii, sant ñu ñas, sant ñu ñi sant jaxumpaak sant yi, maa ngi jégalu sax ci li ma cité sant yooyu nga xamante ni comme ni ko waaji di waxee, sant làppatoo Ñooñu laa gis ñi faree ci kanam xeex bi, ñooñu kese ñoo koy xeex.
Yegg nga 5 minutes. Yegg nga 5 minutes.
Waaw, dégg ma.
Yegg nga 5 minutes.
Ma ne ñi sant làppatoo bi en fait, waaw, ñi waaw.
Gars yi, bàyyi leen woote bi ba ma pare. Du ma dugalaat keneen de. Kii sama sëriñ la, moo tax ma dugal ko. Du ma dugalaat keneen, du ma dugalaat keneen. Damay am ay jukki, damay jukki doo ko dugal. Bu ñu insister, ma continuer li may wax, bu ma paree tëj. Il faut que ñuy xaarante. Non mais moom il insiste hein. Da ngay wax de, mais dañuy def ma tey.
Di ñaan ànd defar jikko yi. Ñoom jaar ko ci seen kilifa. Di ñaan Falaax, Ibaadu Rahman, Chia ak mboolem association islamique yi ci réew mi. Ngir Yàlla nañu seet benn bés, yéen kilifa yi, yéen kilifa yi, yéene njëkk a waxtaan ba pare. Ku nañ na jël mo téléphone yi moromam te bu leen ci tayal. Lii sama idée la. Buñ bokk ñun ñëpp, ngeen fexe, yow Alxaaji Imam Moussa, nga fexe ba jokkoog yow aajowoo jàmm, ngeen jokkoog président wu ànd defar jikko yi ak président wu mouvement Al Falah, Ibadu Rahman, association islamique bi bokk jom yi ci biir dëkk bi yépp, ngeen def benn bloc. Député yii di ñëw, déglu li may wax ni imam, da ngaa jekkul Assemblée nationale. Waaye nañ waxante dëgg, imam Moussa, yow jekkoo Assemblée nationale.
Ak yow mii.
Da nga faa mënta nekk.
Ak imam Lamine Diop mii.
Imam Lamine Diop mënu faa ne. Man mii di wax mënuma faa ne.
Vous les techniciens mënu leen fa nekk. Mais pourquoi ñu bàyyi xale yu tuuti? Lii ñu metti tey ci góor jigéen ba lëmbe àddina bi ak lesbienne. Damay wax rek de, ñu seet analyse bi ma def. Est-ce que neex na Serigne Babacar Sy Mansour? Neexu ko. Est-ce que neex na Serigne Mountakha Mbacké? Neexu ko. Est-ce que waxu ci? Est-ce que sëñ Babacar Mansour waxu ci?
Déedéet. Neex na leen wala neexu leen. La leen neexul, dañoo jël seen téléphone wala dañoo woo ay journaliste taxaw wax ci. La leen neexul, dañoo woo ay journaliste taxaw wax ci. Neex na leen ak neexu leen, muumawuñu, gumbawuñu, pàttuwuñu te taxuñu. Ñu ngi ci dëkk bi, dugguñu xaluwa, génn ñu dëkk bi it, ñu ngi ci biir dëkk bi. La leen neexul ñu ngi koy wax. Kële ba ko Aïda Diallo neexul, daa génn wax ko. Kële ba ñu yuuxu Macky Sall, dafa génn ne eh, bu ko fi kenn yuuxu. Kële ba mu bëggee def liste unique, dafa génn ne bu ko kenn nañ def liste unique. Kële ba mu war a dem, daa dem ba pare ne ko say loxo set na, xale yi tukkeetuñu. Yow réew mi ku mel ni yow la soxla. Ngóor jigéen gii da leen neex wala neexu leen, am mbind rek bu ngeen ko defee rek dañ leen di ngéntewaat. Yéen ñëpp, yéen ñëpp la ñuy ngéntewaat, yéen ñëpp la ñuy ngéntewaat. Toogatu leen diine de fi mu toll nii. À partir de ça, lii bu rëccee, confiscation diine dootu fi amati. Confisqué diine moom dootu fi amati bu soobee Yàlla. Baax na, dootu leen lekkate addiya bi. Xanaa ngeen di lekk alal ju lewut rek. Muy lan? Alalu politique bi dina leer de, mbàjj mi dina mu reeku de. Lii bu ngeen ko réussirul, ça ira mal pour vous, parce que fii moom kenn barrière bi dajjeeku na de. Ba lii rek ay dajji barrière bi nag. Lii lañ ma doon saaga daaw ba ren ñu ngi ci. Léegi ngóor jigéen la. Léegi nag pétrole bi ñoo ko doon xeex, gaz bi ñoo ko doon xeex, état de droit ñoo ko doon xeex. Ngeen naan ñoom seen yoon newu ci. Léegi nag bii góor jigéen la, diine moo ko bañ. Ñoom ñooy kilifa diine yi, ñoom ñoo confisqué diine yi Sénégal. Xeex bii seen xeexa du signature, du communiqué. Déedéet, du signature, du communiqué. Jóg ci boof gi la jóg dox. Bu fekkee ne ñoom signé wuñ ci 11 pactes yi, 11 pactes yi, 11 pactes yi. Waaye nag njabootuk Alaaji, njabootuk sëñ Babacar gi ak njabootuk Maulana Baye Adji Sarr ak Tampi, yéen gàddu ngeen àq de. Xam naa sët yi war nañoo génn jéem la ci génne de. Bu dee ci ngeen bokk moom, dono liñ ñu bàyyil moom sonal ngeen ñu de. Dégg naa kanaara gële, caga bu jigéen bi, xaj bu jigéen bi, mu ngay génn di la mu yoroon jeex na, léegi day génn waxaat pour mën a jotaat. Yow liñ fi yeb daa bari. Yow Marème Faye Sall moo xam li tax xëccu la ci wetam. Marème Faye Sall Fuuta Weli, Marème Faye Sall moo xam li tax xëccu la ci wetam, parce que duulkat nga, duulkat nga, fenkat nga. La nga yoroon ba di ko séddale, ba nga jaaxlee yorotoo, da ngaa génn yuuxu. Nga yor lem sa genn ba mu ron, takk say gerefaas di teg say musique. Léegi la nga yoroon jeex na, génnaat nga, da nga soxlawaat. Marème Faye moo xam li tax tegu la ci wetam. Nijaayu Macky Sall bi nga ne moom la rey, dagg loxo bi def ci garab, suuli géej. Yow yaag Marème Faye ak Macky Sall yéen a ko suul ginnaaw pale. Ñoo xam li tax teguñu la seen wet, ndax duulkat nga, duulkat nga de. Dëgg la am du dëgg? Yi nga fi yeb bari na de, mayaat naa la beneen. Maa ngi ñëwaat. Saay boo génnee rek ma may la benn yoo xam ne yaa ko duul, duul yu tooy xet ci saw taat la génnee. Boli nga yor war a rigol, xaw ma loo yor nag, waaye taat day yi tàng na de. Nee nga Macky Sall dafa rey jarbaatam, dagg loxo càmmoñ bi, xaw ma loxo ndejoor bi, takk ci benn téere. Yow yaak Marème Faye Sall ak Marème Faye ak Macky Sall yéen a ànd gas suul ko ginnaaw pale, ba di ñu reyloo ci mbedd mi, téléphone woote bu dul jeex, nga ne da ngay dem ginnaaw pale pour sulli ko. Da nga ñëw fekk fa gendarme. Ñoo xam li tax teguñu la seen wet, parce que duulkat nga. Fuuta Tampi, yow laay waxal, Fuuta Weli boobu yaa ko fi wax, yaa ko fi wax. Am na yeneen de, li nga fi yeb bari na de, une tonne nga fi yeb. Saay boo génnee rek ma jox la benn, saay boo génnee rek ma rata, ma jox la rata tuy. Xam nga la ñu naan rata tuy boobu laa lay jox, taxaw ci glissé. Marème Faye, bu ko teg sa wet, bu ko jox dërëm, bàyyi ko, parce que waa Fuuta seen village yi lakk na, seen béy yeeg seen lépp lakk. Moment bi nga xamee ne Adji Sarr créé na fi benn mbir, 14 xale dee, amuñu location, fay ñu location, dee nañ, ñu nga ca armée le tëdd, laaju ñu seen justice. Moom ma ngay kaas payum location. Yaa ngi dégg? Duulal na la fi duul yu tooy xep. Nee na da ngeen rey seen nijaay, dagg benn loxo ba, takk ci téere, suul ko ginnaaw pale. Moom rek moo waroon mën a dem tojtal loolu, moo xam fañ ko suul, xam na ko nag. Bu ngeen ko tegee seen wet mu tojal leen. Dàq leen ndeyam, duulkat la. Dàq leen ndeyam, duulkat la. Fuuta Weli moo wax lool de. Newoon naa la boo génnee ma jox la benn.
Nga génnaat ma joxaat la li nga fi yeb bari na. Ton nga fi yeb de. Fuuta Wele yow laay waxal. Jarul layam layam, xaaral ma teg la sax. Ah, xaaral ma teg la, xaaral ma teg la, xaaral ma teg la. Parce que bu ma la tegul ñu yóbbu ma kër yaa ma di tax duulal ma. Tey ngóor jigéen gi laay xeex. Warkatu xaalis yi moom, yalwaankat yi nga xam ne seen kaw deretu xarit yi la ñuy toog di dund, kooku moom man aw maa ñoom affaire. Waaye nag leptoo faytoo dige bor la. Maa ko fi waxoon, maa ko dige woon, maa koy defar. Yaa ko fi duuloon. Lépp a ngi fi nag, ma tegal la. Gëléem gi nag ak seeguma ci. Ak seeguma ci gëléem gi. Xam nga li may wax? Man ak yow la de, ak Yàlla. Ak kiñ ko àndaloon. Da ngay jàng mën a duur rek. Ak a mën a fen a teg dóor marto, ak a teg dil. Danaa la tojal de. Li nga waxal Marème Faye Sall yépp, ngay laajaat Marème Faye xaalis. Nga di ko tatagal, di ko nangam, te nga ne rey nañu nijaayu Macky Sall. Yaa ko wax de. Loxo baa nga ñu suul ginnaaw pale. Yaa ko fi wax de. Duulkat bi. Duulkat bi. Taalibe sëñ Babacar bi. Galon yi topp na la de. Ay waay, lii, lii, lii. Waa bii ndono moom fu ñu jëm ak moom? Waaye mais da ngay xool li ndono lii fu ñu jëm ak ñoom. Kale bu génnee def lu ne weng, ñu rey ci fukki xale ak ñeent, mu ne Maulana Baye Niass. Sët yi toog fi ne pour mut, ne mut. Loolu ci ndonoy Baye la bokk. Kii bu duulee ay duulam def lu ne weng, ne deretu gor la yor, fekk deretu huile moo nekk ci yaram bi. Duul ay duulam pare ne barki Babacar Sy, barki Serigne Babacar. Waaye mais da ngay xool lii, barki Serigne Babacar. Waaye mais ndonol Babacar li moom xanaa lii ca ndonoy golo la bokk. Te sët yi toog fi ne duñu wax. Kon kenn ñu boole leen ci ndonoy Babacar yi rek. Ndono positif wala négatif, nañ ko ci boole rek. Parce que oui ak non, ay maama fi nekkoon de, wote ko. Oui ak non, ay maama fi nekkoon wote ko. Seeni sët nag bu baaxee ñu jël dugal seen gafake, bu bonee ñu bëgg cee génn. Seen maam yi voté woon oui, man booba sama maam baykat la, tojul fenn. Yéen ñi toj, yéen ñi seen maam yi toj, tey ñoo toj ngóor jigéen. Toj nañ de. Léegi nag rakiste leen ko. Ngóor jigéen, rakiste leen ko, ñëw leen. Seen maam yee toj. Ku wax ñu ne ko sa maam tojul fenn. Man sama maam tojut, da doon bay. Da doon bay. Moo tax ma génn réew mi. Léegi ñuus leen a génn. Seen maam yee toj. Ñoo tojub ngóor jigéen. Ñëw leen ngeen lijjanti ko. Bàyyi leen lii, ñëw leen ngeen lijjanti ko. Seen maam yi la ñoo toj. Du bu ñu waxee, ku wax ngeen ne ko sa maam fu mu toj. Ba maamu ñooñu seen maama ko liggéey. Ngóor jigéen gi seen maama ko liggéey. Seen maamaat yi ñoo wote woon oui contre Senghor. Moo ñëw ne leen ñii dinaa fexe ba seen diine du wóor. Senghor a ko wax, ñëw andi leen oui ou non. Seeni maam wote oui. Ndono loolu ngeen fi nekke, kon ñoo toj loolu. Ñëw leen ngeen tabax. Comme toj rek ngeen di def. Ñun de sunu maam yi tojuñu, tekkiwuñu. Seen baay yi tekkiwuñu, seen ndey yi tekkiwuñu. Yéen ñi seen maam yi tekki woon ak seen baay yi tekki, ngeen koy donnante ba fi mu toll nii di ko confisquer. Yéen a dund ci teraanga gi. Léegi ñëw leen, lii toj. Seen ture la ko war a raax. Waaw, seen ture la ko war a raax. Seen ture moo ko war a raax. Ba kecc fi mu toll nii moom, damaa jàpp, damaa ŋàmp ci, damaa ŋànk ci ñambi. Ñambi yi moom duma ko yàbbi. Bu soobee Yàlla, comme na ngeen ma doon saaga rek, tey ngóor jigéen gi ñëw na. Fan ngeen koy jooyee ji? Assemblée? Déedéet. Kër Mbay Si mi maamam toj. Kër Muntaxa mi maamam toj. Kër Maay Ñas mi maamam toj. Lii fi ne sama maam bokk ci woon parce que yorul woon baat. Baat bi diisul, yorul baat, maamam tojut. Mbay la daan def. Léegi nag yéen ñi seen maam yi toj te ñaan ñaan yéen réew mi jàmm. Léegi ngóor jigéen ci jàmm la bokkam déet? Fu mu jaar? Fan la jaar? Dafa saxayaay ci tool bi. Saxayaayul de, parce que ay paa ko fi jiite. Ay xale roy ci. Paa yi moom léegi moom xeeb nañu sul. Ña nga ca carotte, carotte, carotte. Waaye xaaral ma ñëw jëndi carotte. Eh, le magasin Kalboun, Kalboun, tu sais acheter un carotte? Kalboun, Kalboun, tu es où là? Kaay jëndali ma carotte ci bitig bi. Kon réeju diggu ci ay carotte la ñuy def, ay kilifa yu ne léegi. Waaye mais da ngay xool lii, da ngay xool lii. Man kay léegi damay kokkali man. Ku ma saaga ma fay. Damay kokkali ku ma ko am pour saaga rek, ñëwal ci lii, wax ci lii. Ka ma saaga ma fay. Ka ma saaga rek ma fay. Aca, nañ siwal kenn ba pare doog a jël Fuuta Weli, borom duul yi. Génne leen saraxu giléem. Pare gu ma ci yow, may naa la tey loxo gauche wala càmmoñ laa la may. Bu ma ñëwaat.
Kum neex mën ngaa ceebatu, kum neex mën ngaa wax lu la neex, kum neex mën nga maa bañ a nuyooti, kum neex mën ngaa njëkkal kanam jëm si, kum neex tamit lu la neex defal. Te bëgg naa xutba gi ba pare, ku ko jot na nga ko partagé bu baax a baax. Imaam Gora Mbaye Mbayeen, imaamu jumaa Mbayeen 3, moom mooy wax. Alelo si ñi nga xam ñoo bokk si nga xam ñoo signé ni góor jigéen dafa war a am Sénégal. Kon kii képp koo xam doole nga ko si jox ko sa carte wala wax ban fal ko, mbokk yi, yow yaa ngi doole góor jigéen. Waaw.
Képp koo xam sànni nga ko ab carte, carte boobu bu ëllëgee Yàlla mën na la see tàbbal safara. Ndax kii képp koo xam day taxaw di défendre góor jigéen, yow nga ñëw di ko dooleel, yow si góor jigéen nga bokk.
Gars yi nag dañu dëgër bopp de, da nga leen naan bu leen woote, mais dañ lay woo fal force ba pare force la ko fal force la nga may wuyu. Bu ma ko jëlul day yàq sama liggéey wala ma bloqué ko rek. Gis nga de, da ngay jukki mu topp la di woo. Allo, allo.
Allo.
Waaw. Allo. Gis nga de, gis nga de, gis nga de, ñii di ngay xool nii. Xaaral ma xaar leen ba ma ubbi ligne, xaar leen ba ma ubbi ligne, xaar leen ba ma ubbi ligne. Da ngay bañ di incité, di incité, ma woo la nga ne ma allo, nekk ci yeneen. Ma jël sama temps yëpp ndeysaan. Voilà, benn góor jigéen na goog ak kanamam gu duuf gi. Sperme moo dugg ci taat yi ba nga xam ne fi mu toll nii gis ngeen kanam gi ni mu mel. Kanam gaa nga duuf bay bëgg a dee. Góor jigéen yi bari nañ ci réew mi, sonal nañ ñu. Billaay sonal ngeen, gàddu ngeen àq. Tarixa yi nag lépp yéen la, gàddu ngeen àq. Toppe ngeen nit ñi mbooro, sonal ngeen ñu. Acca nañu xool yéen yéen.
Asalaamaaleykum waa àdduna, asalaamaaleykum Sénégal wërngal këpp, fu waay mën a ne ak noo mën a toogee, sant naa la, gërëm naa la. Gëj naa génn nag, waaye du dara, ñu tey jamono yi la rek.
Bu déedéet, moo koy xam nañ ne du dara, li nga yor a jeex. La nga yoroon moo bari, moo tax génn woon. Tey la nga yor jeex na, faw nga génnaat. Obligation, situation obligée. Àdduna nii la rek, xaalisu war du yàgg, xaalisu war boo waree moom alal ji du yàgg. Acca yeggali.
Ma am tey nag naqaru xol.
Luy sa naqar xol?
Ma am tey lu ma metti.
Muy lan?
Te boobu ba tey kenn déggul ma wax.
Doo mën a wax.
Ndax Fandiaye ku ko xam, xam na ci APR la.
Ku la xam-xam ne ab duulkat nga. Ku la xam xool la xam ne ab duulkat bu bon nga. Yeggali, yeggali.
Donte nag damay xeexal waa Fuuta, donte damay xeex ak yelleef.
Dangay duul, xeexoo àq ak yelleef, parce que 14 xale dee nañ. Waroon ngaa laaj waa APR gi nga bokk seen justice. Xale yaa nga tëdd ca suuf doon say frère. Da ngay xeexal waa Fuuta, da ngay duul de. Xeexaloo waa Fuuta de, sa bopp ngay xeexal. La nga yoroon a jeex, tu es obligé nga génn. Ma ne wuti leen ndox, ndox ak saabu, xooyal xubal, wuti xaw ma nu mu tuddati mbir mu weex moomu, nuñ koy tuddee? Waaye dimbali leen ma, waay dimbali leen ma, waaye tur bi, waaye dimbali leen ma tur bi. Boobu ba léegi mu ngi woon sama tur, sama gémmiñ gi. Waay waay, tur bi, waaye dimbali leen ma ci. Waaye lu weex loolu ñuy def ci ndox mi rek pour mën a génnee kaña ci pax. Waay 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 waay, lii lan la waay? Waaye man daal damay bëgg a waaru. Way yow, xel maa ngay dem di. Way lii lan la? Way dimbali leen ma waay. Xeme, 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 xeme. Ku yab wuti ndox ak saabu ak xeme, sotti ci biir, sotti ci paxu kaña yi, doomaraam yëpp dinañ génn. Ku lekk alalu baadoo la buy kërti kërti, bu amee naqar buy du yàgg ci yow, day jeex, da ngay génnaat, foo nga génnaat. Fuuta pare goo. Waaye nag Macky bu la tegee ci wetam wuññi na suturam, bu la Marème Faye Sall tegee ci wetam wuññi na suturam, parce que boo ñàkkee duul ak say kanam, sa kanam li nga yoroon a jeex, xaalis si baadoo la du yàgg. Yow du ma des si yow sax, xaaral ma dem ci góor jigéen, parce que yow général man sëñ Babacar bi ngay waate rek ama jaaxal. Galon yi moom topp na la, xam naa nag ci ndonoy galon yi nga bokk, ci ndonoy galon yi nga bokk. Ñu yeggali ko gars yi wala?
Asalaamaaleykum.
Ñu yeggali ko wala ñu fay ko? Fouta Wele warkat bi nee na dafay xeex droit de la, dafay xeex àq ak yelleef, àq ak yelleef. Ñu yeggali wala ñu fay? Caga bu jigéen bi, xaj baa ngi fële Paris. Ñu yeggali wala ñu fay? War baaxul. Ñu yeggali wala ñu fay? Day fen ak kuy fen jarut a yeggali. Léegi nañ dem ci góor jigéen. Acca.
Mbokk yi nag, xam ngeen ne association Ànd Sàmm Jikko Yi dañoo defoon benn proposition de loi, proposition de loi boo xam ne jëm na si ñu criminaliser borom ñaari tur yi. Jëloon proposition de loi boobu nag yóbbu ko Assemblée nationale. Bi ñu ko yóbboo Assemblée nationale nag, bureau Assemblée nationale ñoom réunion nañ, waaye bi ñu réunion nag dañu ko daal di rejeté. Réunion boobu nag nee nañu bureau bi 19 député la woon, waaye lu toll ci fukk.
Non gars yi, duma ko mën a yeggal. Xam nga kii kan moo ko partagé?
Doomu ndeyam xaj bu raas bu góor bi moo ko partagé ba pare nag dem bloqué commentaire yi. Mais da ngay xool nii, damay wax waaye kenn du commenté. Damay def sama ñàkk jom ba pare waaye kenn du ko wax. Xam nga bët bu rusul toj. Te ñii Yàlla da leen war a natt ñu gumba. Comme ça bu ñuy wax kenn du ñu xool kenn. Ñii Yàlla da leen war a natt ñu gumba. Fuuta Weli ak beneen xaj bu jigéen bi bobi. Bobi nee na non, kon buñ ko yeggali nañ dem ci ngóor jigéen gi moo ëpp solo. Jukki acca nañ déglu sunu caga ji, sunu bàjjen yu góor yi, bàjjen yu góor yi ci réew mi ak nijaay yu jigéen yi ci réew mi. Ñii moom foofu ñu lijjanti leen, parce que nee naa la góor jigéen booy ndaw yi dañuy lijjanti fu ñu dem de. Parce que Amérique latine xaw ma Amérique naka ku fa bëgg a rëcc parcelle unité 3 xaw ma seen bureau baa nga fa, ku bëgg kayitu góor jigéen fa ngay dem. Ñun seen la kayitu góor jigéen boo ñëwee boo nee kayitu góor jigéen laa yor rek ñu jàllale la. Ñooñu ay victime lañ, dañoo bëgg a rëcc parce que dañ fay fekk ay màgget yu lompoñ yu yambar, ay màgget yu xobadaas yu xeexalul diine dara, toog di noos rek, toog di noos rek, di noos seen turu maam yi de. Ba tey ngóor jigéen ñëw, moo tax paa yi ba ca génn di bind ay signature rek ay communiqué. Xam nga paa yi Yàlla nattu na leen, nattu Yàlla weesuwul ngeen di dund seen maam yi def fi lu na xus, ngeen wor seen maam yi, wor seen taalibe maam yépp. Góor jigéen na ci réew mi ngeen war koo kaas, ngeen toog yéen ngeen ne l'islam li ngeen ko mënal yépp signature papier ngeen ko mënal. L'islam jox leen 8-8, l'islam jox leen 4-4, l'islam jox leen kër yu rafet, l'islam jox leen jeeg joo xam ne faalewuñ leen, waaye seen tur yee tax ñu sëy ak yéen, lépp ci turu l'islam. Xalal ju bari, compte yu duun gan, yéen ngeen ne l'islam daal signé ngeen ko mënal ak toog rek yor micro xap xap. Waaye Yàlla nee na xaala mi ne xaal xaala xaalal yi xaala laa xaala ware lam lamal lam salal seen bët, weexal seen sikkim, appel ci kaw appel ci suuf. Waaye mën ngeen ñoo nax de tant que yéen a ngi noyyi air bu leen neex, di xool jigéen bu leen neex pour ngeen nàmp ci sam, di xool fu ngeen def toje seen bopp jinax nan ngeen koy defee, compte bi ñaataa ci ne, ban siège laa war a toog tey, fan laa war a aye, loola neex defaral l'islam. Waaye ba Yàlla jàpp baaraam bu ndaw bi ne ko suy mu yéeg ba bàyyi la ak gémmiñ ak i bët ak bakken, toog nag di la seetaan, loxo du yëngu, loos du tourné, nga dem ba mu yàgg mu bàyyi la ak gémmiñ, nga naan may ma ma naan, muy xapp-xappal bët yi ba mu yàgg gémmiñ gi mënatu la wax, nga naan di liyaar ak lo ak ci ak baaraamu loxo yi di liyaar ba mu yàgg bët yi mënatu la tourné, ba mu yàgg nga jékk mu ne la suy. Foofu ngay xam ne lépp dëgg la, foofu ngay xam ne naxe jeex na, ay foofu ngay xam ne namputis jeex na, foofu ngay xam ne la nga yoroon compte banque jeex na, billaay foofu ngay xamoon ne yegg ci wit jeex na, foofu ngay xam ne fi mu toll nii ha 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 foofu ngay jommi. Kaay leen dem rek, de leen naxante rek, kuy noyyi or bu la neex di xool fooy toog, ngelaw looy toog, ak clim bi ban système la ne, clim bi ñaata degré la ne, ak ndox mi sedd naam seddut, jeeg bii de li muy riij neex naam neexut, ah fu la neex def, dil bu la neex tegal, dil bu la neex tegal. Waaye boo demee ba ñu des sa baaraamu tànk bi cay mawti ñëw taxaw ne la innama rabbuka, laa ilaha illallah. Foofu nga xam ne bi laa jiji boo yaakaaree ci man torox, ay taalibe buy raam ci man torox. Maay xalif général, maay imam, ah maa jiite mbooloo mi, bu ma waxul bu kenn wax. Foofu la ñuy xamee ne lépp dëgg la. Kaa leen dem rek, naxe neex na de, waaye booy dund naxe neex na de, booy taamu fooy toog naxe neex na de, booy xool place bi neex naam neexul naxe neex na de, bu mbooloo mi baree nga di ko gis naxe neex na de, jeeg ji riij nga di ko gis muy dem naxe neex na de, bu taamu mënee am choix, boo mënee am choix si taamu naxe neex na lool. Waaye boo demee ba taamootoo tëdd ca kaw lal ba, ndox danga koy laaj, bu ñu andee pour nga naan ko muy problème, dem ba mu yàgg ñu naj gémmiñ gi ngay leer, dem ba mu yàgg bët yi tourné, dem ba mu yàgg bakkan bi noyyi bi génnatul, foofu ngay xamee ne naxe neexut. Lu waay doon def dana jaay mbaa mu dana jar mbaa mu lamb. Barki barki mbay baaba, lu waay doon jaay dana jar mbaa mu yem lamb. Xaaral ma faxasu sax parce que ay doomu raam laa ko seqal. Xew ñëw leen, ku yor baatin ñëwal, faag yi ak faagale ñëwal, tëj naa yëpp, dara du yëngu tey, baatin du yëngu, dara du yëngu. Ngóor jigéen a ne ci réew mi, ku yor kurus xëccal, ku yor sunguf tuural, ku ko mën rek demee ko foofu, ku yor ay saaga rek yóbbu ko foofu. Booboo gën a doon priorité. Kii wax rek lay def, waaye juutuwul ñu di ko roofal carotte. Jënduma carotte, bu ma ko jëndee daal sàqam sàqam laay def, wala noq ko ci cin bi mu ñor ma lekk. C'est ça, wut ci ay vitamine. Waaye ñi koy pousser seen bale, ñi koy balee seen duusu taat yi, ñooñu ngeen war a waxal.
Loolay wax ji. Fii keñ ku moytul, ku xeexul ci lii, di nga jur góor mu war laa takkal jabar, mu andi la jëkkër. Sa nana la dem, sa nana la dem. Ubbi naa ligne bi, jukkeetuma sax faf. Ñëw leen, jukkeetuma, jukkeetuma, jukkeetuma. Kaay leen taalibe yi, kaay leen. Lamba ñu boole de. Gaston tëggal combat bi. Fasu naaru góor yi takk nañ leen, ku mën nga war na nga yéeg. Ay waay, ku
Mbokk yi nag, xam ngeen ne association Ànd Sàmm Jikko Yi dañoo defoon benn proposition de loi, proposition de loi boo xam ne jëm na si ñu criminaliser borom ñaari tur yi. Jëloon proposition de loi boobu nag yóbbu ko Assemblée nationale. Biñ ko yóbboo Assemblée nationale nag, bureau.
Assemblée nationale boobu, bu leen fàtte ne Abdou Mbow fa nekk, muy taalibe Mbaye Sy Mansour. Assemblée nationale boobu, Malaw Gadiaga moo fa nekk. Bu leen fàtte ne Malaw Gadiaga ci murid yi la bokk. Assemblée nationale boobu, bu leen fàtte ne ay taalibe Baye Niass ak ay taalibe Baye Laay ak ay taalibe Muntaxa Mbakke ak ay taalibe Mbaye Sy Mansour ak ay taalibe Xaadiriya, ñoom ñoo fa nekk. Ñooñu ñooy assemblée boo xam ne waa ahlu tasawuf ñoo fa ne bu Sénégal. Bu ma kenn yóbbu kër yaa ma di tax nag, ahlu tasawuf fa ne. Gisaguma fa Ibaadu Rahman. Ahlu sunna moom gisuma ko fa, duma leen ko tuddal. Waaye xeex ngóor jigéen gi, ñoom ci lañ bokk. Dañu war a génn, dañu war a génn. Waaw, dañu war a génn, dañu war a génn de. Épargné wu ma leen de. Bii moom ñun ñëpp la. Ñëwaat na. Allo, allo.
Allo.
Waaw.
Allo, waaw Jiji.
Waaw, am nga 2 minutes.
Siyaar nañ la.
Ñu ngi lay siyaar.
Waaw, dama doon laaj laaj bu gàtt rek. Kilifa diine yooyu ngeen di wax noonu, kilifa yan diine la quoi?
Diine Sénégal.
Parce que bu fekkoon ne kilifa diine islam gi ma xam la, kon dinañ jóg wax ci góor jigéen ñi quoi.
Waa lislaamu Sénégal ñoo leen jox baat de.
Waaw, loolu laa bëggoon xam, kilifa diine yooyu yan kilifa diine lañ? Diine. Loolu laay laaj.
Ñu ngi lay
Ku ma si mën a dimbali na ma si dimbali nag.
Ñu ngi lay dégg, gars yi dinañ ñëw tontu la, dinañ ñëw tontu la. Air extension mi ngi fi.
Waaw, laaj boobu daal laay laaj. Waaw, kilifa diine yooyu Sénégal yooyu, yan kilifa diine lañ?
Eva, boo ko mënee tontu nga ñëw. Eva Fall, kaay tontu. Eva Fall, kaay tontu.
Siyaar naa la bu baax nag.
Jaajëf, jaajëf, jaajëf. Aca, aca, nañ dem jëli ji benn jukki. Am na jukki boo xam ne faw ma def ko. Am na jukki boo xam ne faw ma teg ko, mënuma ko bañ a teg. Dimbal leen ma nag, may leen ma jukki boobu rek. Après nag ubbi naa ligne bi, ku fooy bi bëgg a dugg. Gars yi ne woon naa leen woote leen dialogue tarixa, ñu bañ. Ñu ngay jéem a woote dialogue tarixa, du jàll. Dialogue tarixa du jàll. Aca, dañ déglu bi.
Mbokk yi, loolu jar naa dégg. Damay toog ba ci yàgg ma ne ñun suñu mag ñi, est-ce que nekkuñu magu najaf? Xaw ma yéen a ngi xam magu najaf wala déet. Yonent bi sallallahu
Ñaan naa de, balaa kenn di dugg, may leen ma benn jukki rek de. Da nga koy dégg ba pare ne kii du ma ko may sax muy jukki. Man dama lay bloqué, man tamit, man dama lay bloqué. Ji kii sama patron la, sama patron la. Allo, kii c'est mon patron.
Yeah, salaam, salaam.
Kii sama patron la. Kii mooy el dictateur, el dictateur.
Ay waay waay waay, tampi waay, tampi na waay.
Aca, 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 kilifa diine yi, aca, lii ñoo ko moom de, aca.
Waaw, moom.
Dóoral.
Moom moo wutul doomu ndayam de, moo wutul doomu ndayam de, fii ci ñàkk jom. Mais wooy woo nee na la mère de la nation. Moom fu daan toog danaan la Antoine Félix Diome sama doomu ndey. Waaye léegi moom Antoine Diome dafa jommi wala moom moo jommi?
Te xaw ma ku jommi.
Ba léegi mooy woo la mère, nee na la mère de la nation. Yow yaa ngi toog di battre ci concert, ndeke yow yaa ngi am, yow fayul say liaas quoi, fayul say liaas. Ah, kon tey ñaaxarañ la 100 000 ci kanamu télé yooyu noonu. Ah, nee na saabu la beneen lay tooy, comme tooy na nañu baax. Non, man ndaw si jiji sa waay kii ma ko jàll la quoi, mais man reetaan na moom may bëgg a dee quoi. Allo.
Waaw, ñu ngi lay dégg, ñu ngi lay dégg.
Waaw, léegi xam naa ma ñëw ci mbiru góor jigéen ñi rek comme dab.
Ayca, ayca, ayca.
Waaw, mais léegi yow dégg naa Akhenaton, audio bi am na solo, mais waa Tiwaawan ndax ñoom dañuy nangu ab sàcc ak kuy doole góor jigéen muy Jóob si di leen jiite wala? Nee nañ dëkku maam El Hadj Malick la moom Tiwaawan. Léegi ñoom waa Tiwaawan wax ñoom dinañ nangu Jóob si sàcc la, sàcc alal réew mi ba pare bokk ci ñuy dooleel góor jigéen ci réew mi. Ndax waa Tiwaawan dinañ nangu kuy dooleel góor jigéen akub sàcc di leen jiite?
De loolu laay laaj Sénégalais yi. Nga ñëw Ndakaaru Njaay, Aly Ngouille Ndiaye moom for nga nekk doomu sàcc dëggantaan, wala sa papa wala sa yaay nekk sàcc dëggantaan pour nga mën ko jàppale, pour nga mën a topp ci ginnaawam ne da ngay jàppale Aly Ngouille Ndiaye mi nga xam ni alalu réew mi yëpp sàcc na ko, doomeeraam ji. Ala Abdoulaye Diouf Sarr nee na moom ñi nekkoon Ndakaaru Ndiaye maire depuis 7 ans, amul benn hôpital bu ñu fi tabax. Waa mais moom, mais ministre de la santé la moom. Moom ay budget plus de 2200 milliards lañ koy jox par année. Léegi moom, est-ce que tabax na Ndakaaru Ndiaye hôpital, wala moom ravitaillé na ay matériel ci hôpital yi nga xam ñoo nekk Ndakaaru Ndiaye? Abdoulaye Diouf Sarr nee na moom moo toog di wax maire yéen, ah, maire de Dakar yéen, 7 at ak nii tabaxoo hôpital Ndakaaru Ndiaye. Mais moom mi ñu dénk hôpital yi, moom jël alal di ko jox budget, boo ko budget, xam nga maire yi voté leen budget pour ñu tabax hôpital wala ci mbirum santé, mais Abdoulaye Diouf Sarr dañ ko jox budget, jël alal réew mi teg ko ci loxoom, mu seetaan. Léegi ku dem hôpital moom, ba mu nekkee ba léegi, ku dem hôpital da ngay dee, ku dem hôpital duñ la faale, xale yi dañu leen ketal pour mën leen faj. Moom mooy toog nee na daa soxla mairie Ndakaaru Njaay. Gis nga man sama mbokku lébu yi te bu Alaaji Moustapha Guèye, Alaaji Moustapha Guèye mag mu ñàkk jom la, ah, mag mu ñàkk jom la. Mi ngi toog àjjuma, toog xutba di xutba, ñu may ko muy jiite, mu toog di xutba Sénégalais yi, fekk ab sàcc ak ñuy dooleel góor jigéen, moom mu taxaw naan képp koo xam daf may déglu na nga jàppale Amadou weñ la ko ma weñ. Xam nga paa yi nii li moo tax ñuy dugg seen caay, kenn bëgg leen a saaga, mais foog ñu commencé leen di leen saaga parce que dañoo réew. Alaaji Moustapha Guèye léegi dafa commencé réew ci Sénégalais yi, réew la ñuy jaay, dañu wan ni léegi dafa arrogant, dafa réew. Ndax lan? Dañuy sàcc alal réew mi rek ko jox. Fii dina fa fekk xale yi féroce, paa bu fii réewantool di ñu fa fekk dinañ taxaw. Alaaji Moustapha Guèye waratoo jiite nit parce que yow instant yi yow vrai naa fekk nga, ab traître nga, ab jaam nga. Ñi nga xam ne ñoo sàcc alal réew mi ba hôpital mënut am ci réew mi, ñi nga xam ñoo sàcc alal réew mi ba école mënut ko tabax, ñi nga xam ñoo sàcc réew mi ba mëntuñ tabax tali yu baax, ba accident yi di fees di bëri ci tali bi, yow nga taxaw naan nañ jàppale ñooñu. Ndax lan? Dañu lay jox xaalis, di la indil ay mal sa kër. Nga foog ni da ngeen foog ni Sénégalais yi moom ay nan ngeen leen jàppe wala lu kenn xamul. Ba yow dañ lay may ni rek teg la ci kanam ni nga ngay jiite rek, nga commencé di fuuy fuuylu, di wax lu la neex Sénégalais yi. Dinañ jóg ci yéen, dinañ wax ak yéen. Bépp imam, maa ngi sant imam boobu nag nga tegoon sànq mu wax lu am solo. Képp kuy góoleel dooleel góor jigéen, képp ku bokk ci ñii di dooleel góor jigéen, nga jël sa carte électeur nga sànni leen ko. Boo demee di nga layoog sa boroom ci yow jàppale ak góor jigéen. Yàlla sax dafa bëggul ni ko taxaw naa ne ñii nañ leen bàyyi parce que jotuñu woon dara, nañ leen bàyyi ñu gëm li ñu gëm. Loolu ku koy def sax boo demee Yàlla fu rëkk sa ndigg. Sakantuma yow nga jël sa carte électeur di leen dooleel ngir ñu jiite. Il faut que ñu respecter Sénégalais yi, may Sénégalais yi, jox Sénégalais yi cër. Paa yi seen àdduna yëpp dañ ko foo. Xaaral ma daanele foofu. Paa yi seen àdduna yëpp dañ ko foo. Ñu El Hadj Moustapha Guèye dañoo caaxaane seen àdduna bi yëpp, bëgg jël suñu dund léegi di ko sacrifier ndax ñoom da leen a jox ay 5 millions ko 10 millions. Ñu toog fi ay paa yi ñàkk jom nekk ci jumaa yi ak ci jàkkee naan jàkke ji de ren 2 millions dugg na fi, waaw nañ soos soosa, dinañ soos seen lëfal ndey ñoom ñëpp benn par benn bañ jàpp ak parce que moom ñu Sénégalais yi. Maa ngi ziar parce que du ma la dégg bu baax, maa ngi ziar di bëggee gars yi ba di leen ndamoo saa su ne.
Jaajëf gars yi. Ku dugg nag bul nuyoo de, bul nuyoo de, wala ma jukki ji. Ku dugg bul nuyoo de, parce que man fi mu toll nii sama wax jeex na, waratuma wax. Allo, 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 allo. Waa kii xanaa dafa cadavre. Allo.
Ji maa ngi leen di ziar.
Waa ñu ngi lay ziar.
Maa ngi leen di ziar, maa ngi wootee fii ci Touba.
Ayca.
Waaw, seen émission bi am na solo de.
Ah, góor jigéen ñee ñu jaaxal.
Allo.
Waaw, allo, ñu ngi lay dégg.
Waa seen xeex bi ku ci nekk bépp Sénégal da cee war a ànd ak yéen jàpp ci, te ñu xam ne lii moom loo xam ne baaxul tey du baax ëllëg te du mës a baax ba ni àddina di jeexee. Waaw, dañ cee war a góorgóorlu jeexal ko. Xam nga Sénégal yi génn xeex. Xam nga non seulement nag suñ kilifa yi ñoom wax nañ ci liñ ci waroon a wax, mais ku ne xam na ne kilifa Mënta jóg ak seen âge yiñ toll di jóg di mëne yenn combat yi. Xam nga loolu seen santé ak yooyu yëpp mayut leen ko, mais ñun ñooy génn battre, rayante. Ñu jël suñ bakkan wala ñoom ñu jël seen bakkan.
Waa déet papa, ma laaj la benn affaire.
Waaw.
Kilifa mënta génn waaye mën naa tere ku ñëw këram.
Mais loolu, waaw kay, loolu mën na ne.
Waaw, benn.
Loolu moom raison la.
waaw, benn Comme yaa ngi
Mais li ma lay mën a wax moom mooy.
Comme yaa ngi Touba, dafa am question bu ma la bëggoon a laaj.
Mais dafa am lu may kii, xaaral ma am lu ma exprimer ba noppi, comme que man maa intéressé wu dugg ci sa biir live. Xam nga tamit comme que sa panel laa wàcc moom dëgg la. Mais li may war a wax nii mooy sénégalais yi niñ koy fajee, xam nga loi buñ ne dañ koo def. Même buñ ko voté, mais sénégalais yi ñoom nañ ko bañ, bañ ku dëgër rek. Bañ googu buñ ko bañee, buñ jàpp ci mbedd téye la bëccëgu ndara kàmb ray la, ñëpp di gis, sànni la ay xeer ba nga dee. Même loi bi ay këyit la rek, mais li koy jëmmal ñun mooy population bi, ñun ñoo koy doxal, bañ ko, détesté ko complètement. Man de man fu ma ko fekk, man ku ma gis ñu naan ay borom ñaari tur, man ma liggéey la. Waaw, maa ngi leen di jaajëfal bu baax. Di leen
Est-ce que mënoon naa la laaj ay question bala ngay dem? Mënoon naa la laaj question bala ngay dem? Ah, lii nag du neex nag. Participation bi day ànd ak ay question tuuti nag. Dee leen ma dimbali waaye ci question yi, dee leen ma dimbali ci question yi, dee leen ma dimbali ci question yi waaye ku dugg waaye dimbali ma ngir Yàlla waaye bu ma amee ngaru jël rek.
Mbokk yi, loolu jar naa tiit. Damay toog ba ci yàgg ma ne ñun suñu mag ñi, est-ce que nekkuñu magu najaf? Xaw ma yéen a ngi xam magu najaf wala déet. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bi waa Quraysh dee réunion pour nan lañ ko war a def, dañ koo war a génne, dañ koo war a rey, dañ koo war a dàq. Iblis dafa soppaliku benn màgget ñëw ne leen.
Waaw, non, xoola, du ma jëlagum kenn kat, parce que bu ma laajtee question kenn du ma faale. Aca jo ngo jo, ñu ngi lay nuyu. Allo.
Guigui.
Waaw, ñu ngi lay nuyu.
Guigui, maa ngi lay ziar di wax saa tubaab boobu génn léegi.
Waaw.
Ñu ngi koy jaajëfal parce que moom tamit bu dul dara sax dugg na te wax na fi mu bokk te wax na tamit idéem. Mais dañ koy wax ni rek ni ñoom toll nañ benn moment boo xam ni ñun dégg nañu jamono yi maam Abdou Aziz Dabakh, te fi la ma fekk man fekke naa ci dara, te jamono boobu communication demeewul woon nii mu demee, internet amul woon, réseaux sociaux amul woon. Tey bu demee ba maam Abdou Aziz jamono jooju benn rajo moo fi amoon muy RTS, benn télé fi amoon muy OSR, O O O pardon, ORTS moo fi amoon, ORTS ci jamono boobu. Segam ci jamono boobu lañ mën a am ay cassette tu maam Abdou yu mu doon waxee ak état bi, am jamono boo xam ni tey sëñ Abdou Lahad doon na ci wax ak état bi, am jamono boo xam ni aussi gis nañ ko, maa ngi ak enregistrement yi Baye Niass di ci wax ak Senghor. Ñu nekk 21e siècle, kër kilifa diine boo dugg bu nekk iPhone 12 mu ngi fa wala iPhone 13 ultima génération ñoo fa nekk. Ñu dem ba amuñu dara lu xalif bi di def lu dul ñu ne day bind communiqué. Te Sénégalais bëri ay analphabète, am ñu jàng, am ñu jàngul, am ñu mënta bind, mënta lire. Te loo wax ci kàllaama Kocc Barma nga wax ko, woote presse bi ñu ñëw taxaw, moo gën a gaaw foofu nga taxaw di bind bañ lay tamponner. Muy benn. Beneen bi ci topp mooy que ni dañoo tënk taalibe yi ci toog leen, bu leen xeex, bu kenn yëkkati fitna. Te dañu ne woon ñoom ñi ñëpp dañu woon bu ñu fekkoon jamono yonente bi ay saxaaba la ñuy doon, dañuy ànd ak ñoom ci xare. Toog nañ Sénégal ñu wax yonente bi loo xam ni jéggi na day wa wàccuñu. Tey lii ñuy xeex di góor jigéen nga xam seen maam da ko doon xeex ak tarixa boo mënti bokk aussi, lan mooy ndeyu ñoom ñëpp, ñoom ñi ñuy wax ñoom ñoo ŋànk diine ji, ñoom ñooy ay kilifa diine. Man loolu gëwuma ko, gëwuma ñu ay kilifa diine, parce que man ki ma jàpp mooy kilifa diine ci kaw suuf yonente bi la. Bu loolu passé, ñoom ñooñ ñëpp kër tarixa yooyu, lu tax mënuñoo toog ñoom ñëpp wootente téléphone ne jour temps nañ tase Touba, nañ tase Tivaouane, wala nañ tase Yoff, wala nañ tase Ndiassane, wala ñu tase Dakar, ñoom ñëpp def point de presse? Buñ ko defee ba pare, nit ñi traduire point de presse bi en français, en anglais, ñu ne ñoom carrément dañoo bañ góor jigéen te dañ koy criminaliser. Pas ñu koy bind, pas ñu koy jox ànd sàmm jikko yi, parce que li ñu jox ànd sàmm jikko yi tey moom la Khalifa Niass teg teggi teggi ci suuf. Ñun ñu am gëm-gëmu ni ànd sàmm jikko yi ñoo am dëgg, parce que ñoom la kilifa diine yi yabal.
Jo, man dama am lu ma jaaxal foofu, Jo.
Waaw.
Nee na kilifa diine yi ay mag lañ, seen yaram may leen ñuy génn di def marche, waaye kilifa diine yi mën nañoo génn encaissé maletu xaalis buy ñëw.
Waaw, mais waxuma la encaissé malitu xaalis rek, même seen gàmmu maam yi dañuy toog jàkkaarloog presse bi. Lan moo tax mënuñu ko def ci cas bi? Xam nga ñoom tey fi mu nekk neexu ñoo layal. Xam nga bu njëkk boo mosaan wax ñu ne politique gaz pétrole, ñu ne non, bàyyi leen seen yoon nekk ci, faloo leen leen. Mais nag lii ñoom ñoo fal seen bopp ci diine ji, te tey diine jee soxla. Point barre. Conférence de presse lañ soxla, comme que ñoom nee nañ yoon bi yaatu na yaatu boo xam ne bu ñuy wooteel dara ci màggal gi, dañ koy def en anglais, def ko en français, def ko en arabe, def ko en wolof. Loolu laa gis, ñeenti làkk yi laa gis ñu ko ciy def. Loolu moo tax xeex bi ñuy xeex ci góor jigéen mënuñu am nañ taalibe ci tous les continents. Lan moo tax mënuñu ko traduire ci quatre langues yi ma la wax ni, muy olof, muy français, muy anglais, muy arabe? Ñu toog, xalif bi def discours. Man waxuma muy bind, mais xalif bi mën ta takk ndiggam ne day xeexi, mais mën na def discours ne taalibe yi wàcc leen ci bedd mi. Loolu mun na ko. Waxuñu wàcc leen jële fi Macky Sall de, ba léegi waxuñu lool, mais dañ ne wàcc leen ñu xeex lii nga xam mooy góor jigéen. Xanaa kay loolu ku mën a joxe sañ-sañ ne dem leen bàyyi, dem leen xel ko wala joxe.
Jo.
Waaw.
Loolu ay ruube la. Dama ne ñoom ñoo fi taxaw.
Waaw.
Sëñ Muntaxa moo taxaw ne Macky Sall aw ma fayam, làq naa ko ci ginnaaw Serigne Touba, na ko loqati ci ginnaaw Serigne Touba. Benn deuxième bi, Mbaye Sy Mansour moo génn ne 20 moins 0 égale 2, na loqati deux yi. Keneen ki mu ne ko say loxo set na, réew mi tegu na say loxo. Xam nga lan la? Kilifa yi li leen intéressé ñu ngi koy wax, mais góor jigéen gii moo leen intéressé wul. Ñoom ci pacte yi lañ bokk, signature yi na leer. Kenn mënu leen a layal. Wala ñu génn wax rek.
Xam nga man du ma leen layal. Yow, man du ma leen layal. Ñoo bokk ci même position, mais comme que dafa am ñuy suivre ci panel bi, moo tax may waxee ni may waxee. Mais man ci fa xorom tey jaayee laay jël di tibb di leen ko sànni. Ñoom xam nañ loolu. Mais dama bëgg pour taalibe yi comprendre, ñi nekk ci panel bi te comprendre ñu mooy que ni lan moo tax bu màggal jotee ñu def communication, bi ñu waree génne Aïda Diallo Touba ñu def communication.
Waaw.
Bi ana waa ji nu mu tuddati, Mamor Mbaye, moom mi nga xam ne ci nettali yoonu tukkib jàmbur rek ci laa may kër ak ay étage. Mamor Mbaye, bi Cheikh Oumar Diagne waxee dara ci yoonu Serigne Touba, moom mu bañ ko, dafa toog woote def point de presse moom ci boppam. Lan moo tax mënuñu def point de presse ci wàllu góor jigéen? Wala kon seen sëriñ daf ci am ay góor jigéen, wala dañ ci am ay sët yoo xam ne ay góor jigéen lañ? Wax ji il faut ñu solal ko tubay. Nañ woo presse bi, jàkkaarloog àdduna, wax ak ñoom ne leen bu Macky Sall delluwul ci lii, lii moo ko ci fekk. Beneen bi mu ngi ci nekk, sëñ Habib Sy, dama gis mu def ne bu kenn votel ñi nga xam ni mooy parti bi rejeté projet de loi bi, te majorité boobu APR la. Lan moo tax ñoom mënuñu def loolu te ñu ngi nekk ci en pleine campagne?
En tout cas seen taalibe yee bañ ne duñu voté loi bi de, seen taalibe yi, taalibe ak sëriñ ba nag kiif kiif.
Non, seeni taalibe ko bañ benn, ñaar ñi ñuy recevoir ko bañ, ñett ñi ñuy séddool malitu xaalis ñoo ko bañ, te seeni taalibe lañ.
Waaw.
Comprendre nga? Kon tey fi nga nekk foofu la nekk. Beneen bi ci topp mooy que ñu ngi divertir population Afrique bi. Ma daanele foofu rek, muy ci wàllu Mali. Mali ñu ngi koy jaay doole, te ki koy jaay doole guddi ñu toll Alassane Ouattara la ak Macky Sall. Tey bu ñu embargo doomu Mali, képp kuy africain war na la metti, te war nañ mën a soutenir peuple malien bi, parce que peuple malien bi ñoom ñoo tànn seen président. Bi ñu tànnee seen président ba pare jiital ko, keneen ki ñëw di def li fi keneen ki doon def, ci la ko militaires yi jël pouvoir bi. Militaires yi jëlee pouvoir, ñoom population malien bi yëpp dajaloo ne may nañ militaires yi ñu diriger benn 5 ans. 5 ans boobu ndax naqari Macron, Macron jël ay marionnette am, ku mel ni Macky Sall, ku si mel ni Ouattara, ne leen dem leen Mali ngeen embargo ko. Bu ñu embargoé Mali, dina métti ci ay doomu Sénégal yi fay nekk, métti ci doomu Sénégal yi fi doon jóge di dem Mali. Te incha Allahu rabbi, doomu Mali yi nekk ci diaspora bi yëpp neen kenn ku nekk di nga dajale li nga am, envoyé ko biir Mali pour ñu tenir ci.
Jaajëf Zo, jaajëf.
Loolu dinaa ci def live spécial.
Waaw, jaajëf, rafet daaneel mbaras.
Jaajëf.
Jaajëf. Gars yi, may leen ma ma jukki sama jukki bii, may leen ma ko.
Mbokk yi, loolu jar naa dégg. Damay toog ba jàgg ma ne ñun suñu mag ñi, est-ce que nekkuñu magu najaf? Xaw ma yéen a ngi xam magu najaf wala déet. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bi waa Quraysh dee réunion pour nan lañ ko war a def, dañ koo war a génne, dañ koo war.
Da ngeen def maa tey, man léegi dama leen di couper. Maa tey, ku ko def rek maa la dàq, maa tey.
Mbokk yi, loolu jar naa dégg. Damay toog ba jàgg ma ne ñun suñu mag ñi, est-ce que nekkuñu magu am ni mag moo xamante.
Da ngeen def maa tey, man tam damay def maa tey. Maa ubbi ligne de, maa ubbi ligne de, maa ubbi ligne.
Mbokk yi, li ma faral di wax mooy dee ñëw, alalu àdduna mën a tax ngay bañ lu Yàlla daganal. Kii alalu àdduna mën a tax muy weddi lu Yàlla saxal.
Te ñu di ko wooyee borom xam-xam. Ah, yal na Yàlla defal ñu jàmm. Waaye mbir mi, mbokk yi, du yomb. Lii nag maa ngi koy lancé sam bopp, di ko lancé ñëpp. Gis nga ñi taxaw jóg ne dañuy xeex xeex bi, ñoo ngi seen ginnaaw de, ñoo ngi leen di jàppale ci xeex bi. Acte bu noble la. Waaye nag dinaay wax li ma faral di wax, mooy dañu leen di nax. Yéen ñi ne da ngeen di xeex loolu ak tur bu ngeen mën a tudd, ñi ëpp ci yéen am ay sëriñ, am ay kilifa diine, am ay kilifa ci wàllu diine. Ku nekk ci yéen am na fu mu jokk. Fa ngeen jokk ñoo leen di nax. Wallahi ladi la ilaha gayru, xalif généraux yi dañuy nax nit ñi. Ñoo gouvernement bi ñoo ànd. Neexul wax nag, neexul wax. Boo waxee ñu dal sa kaw, ñu yuuxu la.
Ku ko wax ñu saaga la, ku ko wax ñu saaga la. Ñiy puus puub, xalif yi ñoo leen di jàppale. Ñiy puus puub, waa ahlu tasawuf seen taalibe yi la. Ñiy puus puub, waa ahlu tasawuf ñooy seen sëriñ. Tasawufu Sénégal laa wax de, bu leen ko yóbbu feneen. Bi ngeen yor laa wax. Abdou Mbow xaritu Mbay Sy Mansour la. Sa xaw ma naka nu mu tuddati. Mbay Si moo taxaw ne moom ba muy xam Macky Sall booba nekkagul président de la République. Moo tax mu ne ko 20 moins 0 égale 2. Kon kooku bu problème amee du wax rek la ci war a wax. L'islam ay jaase ko taxawal. Waaw, l'islam jaase ko taxawal. Alaaji Malik yor fasam, mu lekk ngooñu jàmbur, mu taxaw wàcc fas wi, xaar borom ñëw, mu ne àq lay wàccoo. Kon segam yow yaa ko may 20 moins 0, wax doyut de, say wax doyut de. Yow ma le nga ne làq naa ko ci ginnaaw Sëriñ Tuubaa ndax lim ma defal. Tey nag sa askan waa ngi jooy ngóor jigéen. Yaa génnoon nga ne bu ko kenn yuuxu, nga joxe ordre fii ku fi yëngalate biir Tuubaa dinañu toj sa kër. Ah waaw, waxuma ko nag, ku ma duulal laay bañ nag. Bu leen ma duulal de, te bu leen ma caricaturé. Tey ku am looy caricaturé, dama jëli paa yi nga xam ne dañuy riigu ci carotte. Wutal leen carotte, wuti leen carotte, ngeen jël seen paa yi, ngeen teg carotte gi, samp paa yi ci kaw, teg taatu paa yi ci kaw, ñu puusal leen puub, carotte gi puusal leen puub. Kuy caricaturé demal foofu. Tey làmb boole nañu lañ doon wax, seen paa yaa ngi. Ku mer rek Yàlla yaa ngi nii. Yàlla moom defe naa day dañu xëcc kurus rek soxla ji mat. Alaaxira ni lay demee, du ngeen dugg de. Alaaxira man ngeen fay fekk. Alaaxira dina leer. Ngóor jigéen gii, jamonoy président Macky Sall, xaritam di Muntaxa Mbàkke, xaritam di Mbay Sy Mansour, xaritam di Maay Ñas, xaritam di Duudu mi nga xam ne dugg na ci palais bi, xaritam di Omar ci kaw, Omar ci suuf, xaritam di Masa Masa. Ah, Masa Masa di sëriñu borom ñaari taat yi, Fuuta Weli, moom mi toog ci gaalu sëñ Babacar ak gaaru Masa Masa. Fuuta Weli taat tuun gi de war nañoo wax nan la toll de. Tuun gu ndaw bëgg a toog ci ñaari gaal, tuun gu ndaw toog ci gaalu galon gi, toog ci gaalu Masa Masa, borom ili, borom il ili. Waaye kon nag yaa mën a jaay géej jaay yéet. Ay Fuuta Weli, yaa mën a jaay géej jaay yéet. Yow de sa àdduna di nga ko lijjanti de ba mu mat. Ay gone gi may wax mu naan état de droit lay xeex, damay xeexal askan wi. Yow yaa mën a fen. Aca ñu jëli benn audio te ubbi waat ligne bi. Kenn du ma duulal nag, ku ma duulal la di nga xam. Ku am looy duul rek lijjanti ko ci góor jigéen.
Ñu saaga la, yàgg naa ko.
Laay bañ de. Xaaral ma xool benn audio bu am solo bu teg ka. Kama song nag, kama song la ma bañ nag. Waaw, waaw, waaw. Gis nga, gis nga. Mënuma jël kenn, du ma jël kenn, du ma jël kenn, du ma jël kenn. Une minute, une minute, une minute. Allo.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa taala wa barakatuhu.
Waaleykum asalaam wa rahmatullah wa barakatuhu. Temps dafa cher, nuyoo amul.
Guigui, maa ngi lay ziar bu baax a baax, maa ngi ziar ñëpp.
Waaw, ñu ngi lay ziar.
Du ma ci yàgg nag.
Aca.
Man li ma bëggoon ci wax si Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi.
Taalibe sëñ Babacar.
Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi, assalamu aleykum. Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi, Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi, ñinmi wiidemo ko an Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi, jinmi ko gacca wonde naafige, gacca wonde seytane, gacca wonde seytane, par ce que ko sa wi Serigne Babacar en ga yo Serigne Samba en, Serigne Macky Sall en, fof ko a kottat, fof ko kala, fof ko kotti.
Parce que mi haalama Fatimata Ndiaye Fouta Tampi, seytaane, seytaane e naafige so maayi fay ko jeyge. Parce que Fatimata Ndiaye Fouta Tampi, an a jingganani Fouta, a meeɗa wonande Fouta, a meeɗa haalde haala Fouta, a meeɗa hodde Fouta, a anda Fouta. Woppu Fuutankoɓe tranquille, woppu Fuutankoɓe tranquille, gacca Fuutankoɓe mbaɗa ko mbaɗata ko, gacca nafigagal maɗa. Nde gummiɗa, dariɗa, mbiɗa aɗa haɓana Fuutankoɓe. Tous les activistes, tous les activistes gummi daranima.
Eyyi.
Guigui ummi daranima.
Eyyi.
Akhenaton, merci, ummi daranima.
Eyyi.
Tous les activistes gummi daranima.
Min de mi Min de mi tampi.
mbaɗma soutien.
Min mi tampi. Wona hongo.
Guigui Guigui tampi, Sénégal maayi.
Wallahi. Ay, ay, min kay, min ko maayi.
Feere mum boni. Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi, neɗɗo yo won neɗɗo, wonan neɗɗo, neɗɗo anda wona neɗɗo, jogo haqqille, wona neɗɗo, wona joom gacce. Sa ummima waɗi jaakum maɗa ha paari, ponnoɗa ko joɗade mbaɗa fermer ta gueule.
Wallahi ndeysaan.
Mbaɗa fermer ta gueule, fermer ta gueule.
Wallahi.
Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi, ferme ta gueule, Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi. Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi, Fouta waɗani ma, waɗani espéré Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi. Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi, Macky Sall ko Haalpulaar, Macky Sall ko Séeréer, Macky Sall yiɗa wonde, yiɗa Fouta. Sa wi aɗa ummuno a darono Macky Sall, aɗa darno Fuutankoɓe, ummuɗa jamfoɗa les activistes, gonduɗa ka hersata, ala gacce.
Wallahi ndeysaan.
Ala gacce.
Eyyi, wala gacce de.
Ala gacce, parce que joguiɗo gacce, joguiɗo gacce watta ko mbatta ko, joguiɗo gacce jogoto konngol neɗɗo, innam aade woni neɗɗo tigi rigi ko joom konngol, joom konngol.
Wallahi.
Konngol ko waɗi, c'est très, très important neɗɗo.
Wallahi min ko gacce ko maayay. Wallahi.
Voilà, gacce a hersini, a hersini Akhenaton. A hersini Akhenaton. Ruslongo Akhenaton. A hersini Akhenaton, a hersini Guigui, a hersini tous les activistes. Hay min hooram min kala ɗo, sa waɗi live, mi waɗa partagé vidéo ji maɗa, parce que mboɗo welti e ko mbaɗanɗa ko.
Wallahi.
Mais Fatimata Ndiaye Fouta Tampi, à partir d'aujourd'hui, ferme ta gueule.
E wallahi.
Voilà, à partir d'aujourd'hui, ferme ta gueule.
Wallahi.
Guigui, loolu bu jàllee, man dama bëgg nga bàyyi di naan kilifa diine yi.
Ah, ñoo ko
Dama bëgg nga bàyyi di naan kilifa diine yi, parce que Sénégal amul kilifa diine.
Dinaa ko wax kat, ba ñu ngénte leen rek, ba ñu leen ngéntee ba pare nag, ba changé tur bi.
Voilà.
Ma dafa changé.
Voilà, Sénégal amul kilifa diine, parce que kilifa diine nandite moo fa am, kilifa diine xaalis moo fa am. Mais kilifa diine buy naan Yàlla nee na, Yàlla nee na, yonent nee na, Alxuraanul karim gi nee na, man kenn rek laa fa mos a wóolu, mooy Umar Sall, Oustaz Umar Sall. Kooku rek laa ci dégg kuy naan Yàlla nee na, yonent nee na, Alxuraanul karim gi nee na. Ñi ci des yëpp, ñi ci des yëpp, pour man, kilifa xaalis rek, ak kilifa cagatu, ak kilifa fen, ak kilifa fecc. Kon maa ngi lay ziar bu baax a baax, di la jaajëfal, di la encouragé.
Jaajëf.
Di la naan fa.
Jaajëf, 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 jaajëf. Acca, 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 acca. Gars yi, une heure a ci des de, une heure rek, 19 heures ma tëj, 19 heures ma tëj. May leen ma tuuti, may leen ma tuuti. Hoɗo waɗa, hoɗo waɗa gongo. Hoɗo waɗa gongo, min ko tampi, min ko maayi. Wallaay. Kon ko xale bi ko maayi, min ko maayi. May leen ma tuuti ma génnee benn audio. May leen ma tuuti ma génnee benn audio. Waaw, diñ ma may de. May leen ma tuuti.
Pain spirituel, la liberté a été. C'est très bon.
Waaw, mais waa lii kaka mën a wax lii nee kaa defee.
Waaw, allo Jiji.
Waaw, allo.
Allo, man maa duggoon sànq doon la woowee.
Waaw, dugg nga sànq, non?
Ma ne.
Waaw.
Waaw, man maa duggoon sànq, mais doon progressé, doon wax ci côté borom ñaari tur yi, góor jigéen bi.
Waaw.
Non seulement ñiy dégg sama baat sax xam nañ ma. Daanaka li may woote, c'est la première fois ma woote fii ci ay live. Waaye dafa fekk yéen activistes yi seen liggéey ñu ci bëri dañ ko rafetlu. Parce que activiste du lenn loo xamante ni ñu ci bëri ñi ngi am naqar, mënuñoo wax benn mbir, ngeen ñëw exprimer leen ko, di leen ko waxal, di génne naqaru Sénégalais yi. Kon yéen nit ñi dañ leen a waroon a mën a fay, mais non seulement Yàlla mi tax ngeen di jëf dina leen fay. Ci côté boobu nag ma ciy waxaat ne Sénégal buñ tënk woo ne am nañ ay kilifa diine, kilifa diine yooyu def nañ seen responsabilité communauté, te ñoom mënuñ weesu lu dul wax jii nii. Waaw, léegi wax jii nii ñu wax nii, ñun population bi, ñun jeunesse bi fi nekk, ñun ñoo koy jëmmal. Képp ku ko doxal wala nga manifesté wu, ñu tee la, rey la bëccëgu ndara kamp. Man mii pare naa ci, man mii.
Waaw, mais Il faut nga déglu ma nag, ma wax.
Man Kale Touré.
Sànq da nga wax ba pare coupé dem.
Waaw, parce que loolu.
Waaw, non, déglu ma, déglu ma. Waaw, déglu ma. Waaw, déglu ma.
Du loo xamante ni.
Lu baax la. Man li tax ma woote mbirum góor jigéen ñi képp.
Waa, déglu ma.
Moo tax ma woote.
Ah non, mais dama lay ko déglu ma.
Waaw.
Da nga may déglu nag mu neex.
Waaw.
Da nga may déglu.
Waaw. Mais looy wax rek.
Booy woote da ngay déglu nit ki nag. Bu ñuy waxtaan dañuy waxtaan. Dama lay yaatal nga yaatalal ma, mais bu ma la yaatalee te bëggoo maa yaatalal du neex. Dangaa waxtaan, dangaa maa may. Kilifa diine yi mënuñoo noos, ñooy téye malet yi, ñooy yor xaalis bi, ñoo takk jeeg yu neex yi, ñoo yor huit huit yi, ba pare ñu ne ñun li ci des ñun ñoo koy def. Ñoom daal fu nooy fi rek la ñuy féete. Loolu jaaduwul.
Allo.
Allo, une minute.
Waaw, kilifa gi, maa ngi ziar bu baax.
Ayca.
Ci affaire góor jigéen yi laa bëggoon a ñëw. Xam nga tey problème bu amee rek ji nga xool surface bi, da ngay daal di daanu. Mais bu ñu xoolee base bi, man dama jàpp ne fuite de responsabilité dafa am.
Waa, sa président
Fuite de responsabilité mu ngi commencé comme li ma la waxoon keroog.
Ma déglu ma, APR nga bokk de, sa président de la république moo fi indi góor jigéen.
Waa, d'accord, APR laa bokk, d'accord, nëbbuma sama position, man la Momar Italie.
Moo fi indi góor jigéen gi, lan ngay wax ak moom?
Su ma waxee ñi ma, waaw.
Da nga koy wotelaat.
Léegi ma bëggoon a ñëw foofu rek.
Waaw, defal nag, defal nag, da nga koy wotelaat ci élection yi. Boo ko wotelee ci nga bokk de. Ci ñi daganal Boo wotelee APR, ci ñi ndaganal góor jigéen ci nga bokk, parce que seen député yépp bañ.
Bu ma votelee kan? Non. Pour te dire vrai, en tant que frère, te bëgguma di wax di dellu gannaaw ci li may wax. APR moom lay votel, incha Allah.
Kon yow danga kon Non, kon yow doo mën a bokk ci waxtaan bi parce que bañoo góor jigéen bi, parce que ñoom dañoo bañ.
Tegal sa baaraam foofu ma jàll. Non, xaaral ma ñëw, dama lay indil loolu laa lay ñëw démontrer. Xam nga dañu nekk ci pays boo xam ne nii c'est un pays laïque. Da nga may may ma développé tuuti rek balaa sama une minute yi di jeex nga may coupé.
Non, ba une minute kenn jeex na moom, grand grand, une minute jeex na, une minute jeex na. Laa ilaha illallah. Yow ñii nee nañ dañuy daganal góor jigéen, nga ne ñoom ngay wote. Waa, mais da ngay xool lii. Allo, allo, une minute, allo.
Allo.
Oui, yow la ñuy déglu.
Ko kan la? Allo.
Waaw, yow nga woote ba pare nga ne ko kan la.
Non, akita akina.
Yow kii sa yow man une minute yi dafa gaaw. Ah, góor une minute, jigéen xababal. Góor une minute, jigéen xababal. Man ruube laay bañ parce que lépp dafa carte gi dafa reer. Ku ruube rek dama lay coupé, ku ruube dama lay coupé. Xeex bi leer na fii, luñ fiy jéem a lëndëmal amu fi. Journaliste yaa ngi wax, ñi dëggu ñu ngi wax, ñi dëgguwul rek ñoo fi nekk di ruube. Puus puub bi moom dama ko dul layam layamee kenn, du ma ko werante. Puus puub toog ci kaw karot di ruux sa tuur moom dama ko dul werante, du ma ko werante, du ma ko werante, du ma ko werante. Ku fi werante ma coupé la. Puus puub, oui ou non? Allo.
Allo.
Oui.
Waaw, ji naa def.
Waaye maa ngi fi rek. Puus puub moom jarul werante.
Waaw, d'accord, xaar ma élaboré. Ji, gis nga mbir yi.
Waaw.
Sénégal, xam nga yàgg naa di woote ne Sénégal amul diine parce que dafa am fu ma taxawee moo tax. Gis nga mbir yi dafa simple. Ku xam hadis xam nga ne lii bettul kenn.
Ay xadis la.
Yàlla nee na woon mujjub jamono, ñi nga xam ne ñooy woote diine, ñoom ñooy góomu l'islam. Xam nga jullit bu demee ba wax loolu, dafa am ñu mu joxoñ mu ne jumaa yi jumaa yu rafet lay doon, mais Yàlla du nekk si biir.
Siège yi rafet.
Loolu ngay gis Sénégal. Ñetteel bi mu ne ak dabbatul ard. Dabbatul ard nee na su ñëwee, nee na képp ki nga xam ne nekk woon ci dëgg di nga feeñ par force, ki nga xam ne yaa nekk ci dëgg di nga feeñ fa. Nga dabatu ard boobu yaa ngi naan marque maga boobu ngay wax naan ay affaire du marque, mooy dabbatul ard bi. Moom mooy la bête de la terre, mooy électronique bi, mooy yéen ñii di wax. Nee na fu nekk lay waxee, ku nekk ku mu gis mu nekk jullit mu feeñee la par force, ku mu gis nga nekk yéeféer par force nga feeñ. Nga bàyyi suñ bëggoon tuub sa tey du ñuy tuub par force. Képp ku si def lu ñaaw, billahi wallahi taala, di nga feeñ par force bala ngay dugg suuf. Jamono léegi Yàlla xam mag ñi lañ naan Yàlla léegi solom la jiim jiim la sol di dox. Mag ñi dafa am lu ñuy waxante. Moo tax yi nga yéen ñi di wax ni ak ñi di wax ni, bu ñu xeeb suñu gémmiñ, bu ñu xeeb suñu laab. Waaw, loolu laa bëgg. Mais lii moom bettu ma, bettu ko xam, ku xam du ko bett. Waaw, gis nga nag Mali bi nag may wax lu bu kenn jaaxle. Xam nga lu tax may wax loolu? Russie ñëw na, mais Russie orthodoxe dafa am lu xew si jamono ji te nit ñi comprendre ko. Il faut étudier le passé pour comprendre jamono ji fu mu toll. Xam nga président russe bi nee na woon France dinaa leen gifler, dinaa leen mbéj. Mbéj googu moo nekk nii. Ñu dem ba ci kanam di ngay gis lu neex, waaye nag ñu xeex ñu dem. Loolu laa bëggoon participer.
Déedéet, déedéet, Mamar, du ma bàyyi man wera mbiri puus puub moom dama ci dul werante, du ma ci débat.
Kooku Yàlla moo indi sart bi teg, amul layam layam yi puus puub na leer. Ka ko dogal boo àndeek moom amoo lay. Momar, kooku moom c'est clair, kooku moom du ma ko sax warante ak sama papa. Sama papa bu fi duggoon di jéem a wer sama papa, kaa ma wax leen nag, sama papa ba muy nodd ci jàkk yi di bëgg rey nit ñeeg walleey akbar walleey, samay xarit ak samay waa koñ beeg ku ne di ma bëgg a rey, sa papa ji, sa papa ji, nekkuma fa naan leen non, c'est-à-dire nangam nangam waroon nañ. Dama waaxu ca moom ne ko sa nodd yaa ngi bëgg a rey nit ñi. Mënoo nodd ba ñoo leen di nodd, sa baat neexul, yaa ngi bëgg a tànqal waa dëkk bi. Kon fii werante puus puub amu fi. Booy woteel ci puus puub moom, yow yaa jàppale ngóor jigéen. Momar, du ma la jëlaat, du ma la jëlaat. Allo, allo.
Allo.
Waa mbokk.
Allo.
Waaw.
Waaw.
Ñu ngi lay ziar.
Ñu ngi lay delloo ziar.
Ku yëpp mere.
Naka yéen a ngi ci ngóor jigéen ji? Allo.
Waaye ñu ngi lay dégg.
Ndax yéen a ngi may dégg?
Bu baax.
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ziar. Di ñaan Yàlla suñu kàddu yi fekk leen ci jàmm, di la jaajëfal ci liggéey bi. Képp kuy xeex rek ngir, dégg nga maam, li nga xam ne mooy ahlu seytaane li ñu bëgg a taxawal, ñu xeex ko ba jële ko ci réew mi, te mooy ngóor jigéen ji tey li gën a fës, li nga xam ne nit ñu bon ñi nekk ci kaw suuf bëgg a jël place Yàlla toog ci, donte duñ ci am ndam nag, duñ ci am ndam, ndax ñun dañuy xeex rek, def li ñu war a def en tant que ay jullit. Waaye le combat est spirituel, un combat de spiritualité. Je parle pas de religion nag, je parle de spiritualité pour ceux qui ñi xam. Combat de spiritualité la. Combat boobu am na lu ci nit di jëf, waaye am na loo xam ne day weesu nit. Da ci ñëpp bàyyi xel, c'est l'axe du mal contre l'axe du bien. Lu baax ak lu bon ñooy jaamaarloo ci jamono bi. Jamono bu nekk lu baax ak lu bon dañuy xeex, di xuloo, di jaamaarloo. Ba Yàlla sàkkee àdduna bi ba léegi foofu lañ toll tamit. Jamono day ñëw, lu bon ak lu baax di jaamaarloo. Tey dugg na ci suñu réew, ñi baax ñëpp ñi ngi taxaw ànd di xeex ak ngóor jigéen, wotelu ay loi ngir ñu dal ci seen kaw ba duñu law ci réew mi, yàq askan wi, yàq njaboot gi, yàq gone yi, yàq lépp loo xam ne valeur la ci biir réew mi, ñu nar ko yàq. Am ñeneen ñu taxaw nekk ci biir réew mi ne loi boobu du fi jàll tey, du jàll ëllëg. Ki ko jiite di Macky Sall, ñi mu àndal Abdoulaye Boun Abdallah Dionne, Antoine Diome, ñi nekk ci gouvernement bi yépp, Pape Diop, Pape Diop mi ci kujje politique yi bokk gis-gis, nee na day ut ku ko fal maire Dakar. Pape Diop, naka nga bëgg ñu falee la maire Dakar, yow Pape Diop? Te yow ci loi bi dangaa taxaw ne ñi nga xam ne dañoo bëgg ñu voté loi bi, muy ñun ñi bëgg jikko yu baax yi, nee nga ñun ay loi bi affaire musulman lañu, li ngi nekk ay musulman moo tax ñu bëgg koo jàllale, te Sénégal du, c'est pas un pays musulman. Pape Diop nee na Sénégal du pays musulman.
Lu tax mu wax
Pape Diop nee na Sénégal du pays musulman. Pape Diop a ko wax. Léegi Pape Diop dama koy laaj moom, Sénégal pays lan la? Dama bëgg Pape Diop boo ko gis-gis bi xëccoo mairie Dakar. Sénégal bu dul pays musulman, pays lan la?
Moo ma jaaxal.
95% de musulmans la ñu wax moo fi ne. Loolu bu nekkul pays musulman, pays lan la? Pape Diop, ma di la ko laaj. Ak it lan moo tax nga wax loolu, Pape Diop? Yow da ngaa ànd ci góor jigéen ñi, donc loi bi yow waruñu koo voté, ndax da ngaa jàpp ne ay musulman ñoo ko voté. Loi bi du question religion. Loi bi ñi gëmul Yàlla sax ànduñu ci. Ngóor jigéen du islam da ko dàq, waaye du l'islam rek ko dàq. Ku gëm Yàlla, ku gëmul Yàlla, ñëpp Sénégal gépp mànkoo ne ànduñu ci. Ñette bois sacré ba nga xam ne ñoom gëmuñu Yàlla, ci bois sacré bi ñoom ci boppam dañoo signé ne ànduñu ci loi góor jigéen bu mu jàll ci réew mi, ndax ñoom gëmuñu. Même ñi ci bois sacré bi, féticheurs yi, ñi nga xam ne ñoom tamit ay athée lañu, ñëpp amu ci kenn ko ànd ci loi bi. Waaw, lu tax Pape Diop ñoom léegi génn, moom amul lu mu ciy wax lu dul di tam dëmm musulman yi? Pape Diop di tam dëmm jullit yi nekk ci biir réew mi, moom Pape Diop bu bokk gis-gis te àndoon ak Ablaye Wade, lu tax mu génn taxaw naan réew mi du réewum jullit, ba tax ñu bëgg a voté loi bi? Mu mel ne loi bi jullit yi ñoo ko demandé, mu mel ne xeex góor jigéen affaire jullit la.
Nekkul affaire catholique, nekkul affaire animiste, nekkul te ñi manko catholique yeeg ñi nekk ci réew mi ñëpp manko ne loi bi bëgguñu mu jàll. Ba mu des ñoom ñi nga xam ne ñoom ay góor jigéen lañ. Pape Diop ci la bokk, Pape Diop bokk gis-gis. Képp ku ko jox sa carte biir Ndakaaru da nga ko layoo ak Yàlla yawmal qiyaam. Ay góor jigéen lañ ñoom ñëpp. Pape Diop bu bokk gis-gis laa bëgg ngeen xam ne bu leen ko jox seen carte yéen waa Ndakaaru. Dama bëgg wax ji àgg ci waa Dakar gépp. Ku jël sa carte jox ko képp kuy wote bëgguñu fal la ci réew mi, te taxawaay bii nga xam ne mooy taxawaayu góor jigéen bi ñu bëgg a génn ci réew mi, waxoo ci lu leer, xanaa ànd ak ñoom. Pape Diop ci la bokk. Pape Diop moomu bu ko kenn votel. Léegi nag Touba ñooy ay sëriñam, fa lay dem di joxe alalam ak yu kenn xamul, waaye du ma bett. May wax ne Tiwaawan Diop si ma fa nekk ak Diop si Mbeng, Jaañ si Mbeng ak Diop si, ñoom ñaar yépp kiif kiif Macky Sall la ñuy liggéeyal, te Macky Sall góor jigéen ñi lay liggéeyal. Tiwaawan yéen képp ku fa jóg jël sa carte, dégg ngeen li nga xam ne moom la Habib Sy wax di doom ci Alaaji Abdoul Aziz Sy Dabakh. Vidéo baa ngi tourné, yéen ñëpp en boucle, yéen ñëpp gis ngeen ko. Ku jël sa carte jox ko Diop si, wala nga jël sa carte jox ko kii nga xam ne mooy Jaañ si Mbeng, wala keneen ku fa nekk koo xam ne Macky Sall mooy parrain bi nga xam ne mooy kii liggéeyal góor jigéen ak ki nga xam ne mooy liggéeyal Molok. Yéen nag xamu leen kuy Molok, waaye Macky Sall xam na kuy Molok moom. Molok mooy seen yàlla, mooy seen dajjal, mooy Lucifer. Macky Sall ñooñu lay liggéeyal. Prêté na serment bu yàgg ba signé le pacte du diable au sang. Képp ku ànd ak moom da nga dee tabbi safara ak moom. Yéen waa Tiwaawan lay wax, dëkk bu Alaaji Malick Si tëdd, Mawlana Cheikh Abdoul Aziz Sy Dabakh tëdd, Sëriñ Babacar Sy tëdd fa, ñoom ñëpp ñu nekk fa, ngeen leen di wax mag ñi baax ñi, mag ñi baax ñi, te bu ngeen jëfee jëf pour seytaane da ngeen dee taxaw ci kanam Yàlla mu lakk leen yéen ñëpp, yéen waa Tiwaawan. Benn xob bu bopp fas yi nga xam ne mooy Benno Bokk Yaakaar bi ñu tuddee seen bopp fas woowu, Benno Bokk Yaakaar googu bu doon dëgg la, 2012 ba ñu faloo ba léegi yaakaar am ci réew mi, réew mi amatul yaakaar. Bennoo tas yaakaar la ñu organisé, ndax dajjaal li ñuy liggéeyal ak iblis ak seytaane ak Molok. Dem leen ngeen gëstu ji kan mooy Molok. Li ma leen di wax lu leer naññ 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 la, ñoom kenn du ko ci weddi. Jël leen seen carte yi ngeen jox ko opposition bi dëggal boppam ci xeex ak ngóor jigéen ci réew mi. Ñëpp ñuy xeex ngóor jigéen ci réew mi dëggal seen bopp taxaw. Képp koo xam ne bokk nga foofa am liste boo bokk, na ngeen jël seen carte yi ngeen jox ko ñooñu, ngeen votel ñooñu. Waaye képp ku ànd ak Macky Sall, ku ko votel da nga tàbbi safara. Lu leer nañ lay wax ak yéen. Yéen waa Tiwaawan lay waxal. Gannaaw ba ma waxee ak waa Touba, wax naa ko ak waa Yoof laa yéen tamit. Cana yéen waa Yoof laa yéen. Abdoulaye Diouf Sarr, bu ngeen ko joxee carte, dajjal ngeen jox carte, seytaane ngeen jox carte, iblis ngeen jox carte, góor jigéen ngeen yonal ci biir Dakar. Abdoulaye Diouf Sarr bi bu yoree meeru Ndakaar, Ndakaar gépp ay góor jigéen daañu fa dëkk, ndax Abdoulaye Diouf Sarr ci boppam góor jigéen la. Lu leer laa leen di wax, waxantuwuma. Macky Sall ku nekkul góor jigéen doo dugg ci gouvernement. Lu leer laa leen di wax. Moytu leen seen bopp, xool bu baax li ngeen di dugal, ci ngeen di votel, ci ngeen di tànn, ngeen seetantal ko. Tànn du tànn rek dem ñibbi tëdd de, responsabilité la ci kanamu borom bi ëllëg. Lu ci waay def tey danga ko lay ëllëg sa kanamu borom. Ni mu valable foofu noonu la valable ca Louga. Képp ku ànd ak Macky Sall ku dëkk Louga, bu ngeen ko votelee góor jigéen ngeen jàppale. Ku ànd ak Macky Sall, Benno Bokk Yaakaar, bopp fas woowu fasu dajjal la, fasu seytaane la. Képp ku ko def ci ab urne di ko jox képp ku ànd ak Macky Sall naan dama bëgg maire rek, président conseil départemental, ku leen jox seen carte ñoom ñëpp ba ca Mansour Faye ma ca Ndar, ñoom ñëpp dajjal la ñuy liggéey, seytaane. Amu ci kenn ci ñoom koo xam ne li nga nekk Yàlla gërëm na ko. Dañoo weddi Yàlla, weddi yonent bi, weddi alquran, weddi yonent, weddi sa, weddi malayka yi, weddi bisu penc. Lii ma leen wax, ñoom dañoo waat teg seen deret, seen loxo ci deret, deretu seytaane, waat ci def ay sacrifice, jël ay gone dugal rey, waat ne loolu la ñu gëm, gëmuñu Yàlla. May wax ne jóg leen, yeewu leen, mobiliser wu leen, ngeen taxaw fexe ba réew mi ñu foqati ko de façon démocratique ci ay carte.
Fexe ba jógandoo ñëpp te bàyyi toog beeg déglu beeg layam layam bi. Kenn ku ci nekk ki nga war a waxal, waxal ak moom ci seen groupe WhatsApp yi. Ousmane Sonko nga ca àll ba di campagne, ñoom ñëpp ñu ngi ci àll bi di wax. Yéen tamit jóg leen dugg ci biir campagne bi, fexe ba yee nit ñi ñu xam ne ñii ñu jaamaarloo tamit ñi ànd ak Macky Sall seytaane la ñuy liggéeyal, tabbal safara Sénégal gépp ci la ñuy xëy guddeeg bëccëg. Lépp luñ teg pour nit ñi nax nit ñi ba tabbal leen safara, loolu mooy seen liggéey. Loolu nag il faut ngeen xam ko, ndax fi jafe-jafe bi jógee moo sori. Mbirum góor jigéen gi fi mu jógee moo sori, fi mu jógee moo kawe. May daanele ci li nga xam ne moo xam Mali, moo xew Mali. Toujours mbirum góor jigéen gi, waa Dajjaal ñoom ñi nga xam ne Molok mooy seen yàlla, ñoom ñoo bëgg a dal ci kaw Mali, dugal fa terrorisme boo xam ne dara amu ci, lépp ñooma. Ñu génn leen ci biti, téye réew ma, ñu embargo leen, dajaloo ACRA, CEDEAO, UEMOA, BCEAO jël ay mesures yoo xam ne teguwul déjà ci charte ak convention yi nga xam ne moo nekk ci biir organisation régionale yooyu. Mesures yi ñu jël contre le Mali, c'est des mesures illégales déjà, teguwul ci yoon. Mais France a nekk ci ginnaaw, woo Macky Sall, woo Ouattara, ñu leen toog dajaloo ñoom ñëpp, ñu xoqatal leen, parce que organisation yooyu amul njëriñ. CEDEAO gi, BCEAO gi, UEMOA, yooyu yëpp amul njëriñ, parce que tubaab yi nekk ci ginnaaw di tirer sur les ficelles. Moo tax il faut que ñu am suñu indépendance, moom suñu bopp. Te loolu pour ñu def ko, il faut que ñu xeex taxaw. Mali nii muy def nii dana metti ci moom, mais day am indépendance comme ni ko Mauritanie amee, comme ni ko Algérie amee, comme ni ko Rwanda. Ñëpp il faut que ñun Sénégalais ñun ñoo koy mujj am, ndax ñun gëmuñu dara.
Carotte de lañ gëm.
Nanguwuñoo xeex.
Carotte de lañ gëm, ay paa yu ruux carotte seen taat yi.
Carotte, waaw, carotte rek la ñu gëm.
Carotte.
Carotte la ñu gëm, moo tax ñooy mujj, ñoo jël ndam, waaye ñëpp daañu dem ba mu des ñun. Waaye may wax le peuple sénégalais, le peuple africain de l'Ouest, na ñëpp solidaire au Mali, na ñëpp taxaw. Bu laajee bindu soldat pour dem xeexi Mali, bu ñu ko attaqué, nañu dem ñun ñëpp engagé wu volontairement nekk ay soldats ci biir armée malienne bi pour jàppale leen. Une question de vie et de mort, une question d'indépendance et une question de soumission. Soyons des patriotes. Su ko laajee ñu dem engagé wu militairement dans l'armée malienne pour jàppale leen. Le Mali doit réussir son combat pour son indépendance, parce que su Mali rëccee, ñëpp dinañu rëcc. Te le Sénégal n'existe pas sans le Mali. Le Sénégal, c'est le Mali d'abord. Il faut ngeen xam ko, ça c'est l'histoire. Waaye toog rek di photo ak sant sëñ bi, da lay addiya toju leen fenn. Pendant ce temps yeneen réew yi ñu ngi xeex pour moom seen bopp, yéen moomagu leen seen bopp ba léegi Sénégal. Il faut être solidaire au Mali. Dans quelques moments, le président Goïta, Assimi Goïta, va sortir, dina génn taxaw wax. Am na ay partenaires yoo xam ne dañ ko jàppale, comme la Mauritanie, comme l'Algérie, comme la Russie ak yenn dëkk yoo xam ne daañu ko jàppale. Mu taxaw ubbi foofu ay frontière am, approvisionnement yi dem. Ñi ngi xaar nag ba xam Macky Sall naka la ci taxawee moom, parce que ñoom jël nañ seen i ndogal na dañuy embargo, dañuy tëj frontières yi, dañuy confisquer xaalisam, dara du duggati, patati patata. Li ëpp ci liy dugg Mali, Sénégal lay jaar. Premier partenaire du Sénégal économiquement au niveau de l'Afrique de l'Ouest, c'est le Mali. Mali mooy ci ëpp li muy dugal xaalis ci Sénégal, ndax lu bari Mali Sénégal lay jaar. Macky Sall moom dem na Accra ba ñëw, nee nañ dañuy embargo Mali, dañuy tëj. Macky lu muy xaar moom? Lu mu tëjagul? Macky lu mu defagul? Ñoo ngi koy déglu ba xam lu muy def. Daañu xam nag ndax dañuy politique, parce que dañuy caaxaan rek. Mesures yi ñu jël yépp nag teg ko ci kaw Mali, li ko waral mooy CEDEAO syndicat des chefs d'État la. Ñoom président yi nga xam ne dañoo njublan njuuj njaaj ba toog ca kaw, ñoom ñoo dajaloo foofu def seen benn syndicat ne nañ jàppalante, bu ñu kenn coup d'état, bu ñu kenn jëlee, nañ sàcc alalu Afrique lekk ko, nañu rey nit ñi, nañu tricher ci élection yi, nañu foqati élection yi, waaye bu kenn nañu ànd ñun ñëpp, bu ñu nangu kenn ci ñun ñu coup d'état ko. Kuñ ci jàpp coup d'état ko, ñun ñëpp nañu àndandoo dal ci kaw kooku. Lii mooy mbir mi de, lii képp la. Emmanuel Macron moom richesse yi nekk Mali la bëgg. Ñoom ñii président yi Emmanuel Macron utiliser leen, ñu gis ci seen intérêt, ndax ñoom it bëgguñu Macky bëggul ko ko coup d'état, Ouattara bëggul ko ko coup d'état. Loolu moo tax ñu ne nañ jël ay sanctions yu sévère teg ko kii nga xam ne dafa coup d'état, ba bu ëllëgee ñun ñi nekk ci donxaasi gi kenn du xalaat dañu coup d'état. Ndax boo ko nan may def, da nga ne su ma ko defee ñu teg ma ay daan, UEMOA, CEDEAO teg ma ay sanctions ba du ma dem, dañ may étouffer. Moo tax ñu jël mesure bi pour xoqatal Assimi Goïta la. Waaye Assimi Goïta day dem.
Ku dem mu dem, ku demul day dem, kenn mënu koo xoqatal ndax moom du wax sax foofu. Na seen xel daal, na ngeen dëgër yéen ñëpp, Yàlla rek a fi nekk, mënuñoo xoqatal kenn. Ay sanction ki embargo du tee nit ñi dañuy dund. Maliens yi dañuy dund bu baax a baax a baax, daañu am pétrole, daañu am gaz, daañu am ceeb, daañu am lépp, daañu dugg. Bu ñuy tëjee seen i frontière, ñee ubbi ko, mënuñu ci Maliens yi 10 francs Mali. Man maa leen wax lii.
Imam, man daal bu ma sañoon nga waxal ma ci sama paa yële nga xam ne dañuy ruux seen taati carotte. Dëkku mag ñu baax ñi, dëkku mag ñu baax ñi.
Nga ni?
Ma ne bu ma sañoon ñu wax ci dëkk bale nga xamante ni dañoo am ay màgget yoo xam ne ñooy tagg ci këru diine yi, jël ay carotte di ruux seen taat yi, fi leen àdduna yóbbu.
Ban dëkk la?
Ah, Sénégal.
Allo, waaw, dégguma la bu baax.
Dégg naa am na benn paa boo xam ne carotte lay jël di ruux ci taatam, carotte.
Waaw, loolu moom bu ko neexee.
Te ci këru diine yi la nekk de, mooy tagg Alaaji Malick ci dëgg-dëgg.
Ah, loolu loo ci man?
Doy na war, yéeme na de.
Loo ci man? Magum jëm moom boppam bi su ko neexee jël carotte wala mu jël ñam bi, loolu loo ci man? Loo ci man? Ñun kay ñoo war a fexe ñun ba nu ñu jóg mobiliser woo ba nekk majorité, ba jël réew mi téye ko, defar luwaay yi, yor lépp ba nga xam ne, dégg nga maam, réew mi jikko yi di soppiku. Waaye ponk lu magum jëmm dem ba am 80 ans tëju ci ab néegam, jël carotte di def li muy def, loolu loo ci man?
Kenn li ma ci metti rek mooy 95% de musulmans.
Loo ci man? Da nga ko fay fekk nangu carotte.
Kii barke boobu ko fa mënoon a fekk téegal ko nangu carotte gi de, dem toggi ko.
Ah, da nga ko fay fekk nangu carotte.
Bu ma fekkoon noq ko nangu carotte gi de.
Ah, loolu moom loo ci man? Moom que ñun kay nañu mobiliser wu tax fexe ba jóg rek. May laaj nag waa Ànd Sàmm Jikko Yi, boobu ba léegi dégguñu leen, ana ñu ci luñ ne? Waa Ànd Sàmm Jikko Yi ana ñu? Khalifa Ababacar Mbuub yaa ngi wax waaw kër kër di wax di défendre xalif généraux yi kenn xamul, yooyu yëpp dilatoire la. Jamono yii jamonoy xeex la, amul ku ñuy aar ak ku ñu dul aar, dañoo soxla ñëpp, kenn ku nekk taxaw. Absenté woo ba assemblée bi rejeté loi ba léegi dégguñu leen ngeen wax. Su ma nee nag Ànd Sàmm Jikko Yi officiellement laa waxuma génn Khalifa Ababacar Mbuub benn benn, waxuma yooyu de, loolu waxi boppam la. Khalifa Ababacar Mbuub n'est pas l'association Sàmm Jikko Yi. Dama ne association Sàmm Jikko Yi seen position officielle boobu ba léegi dégguñu ko. Léegi mu mat une semaine décision bi génn, communiqué génnewu leen ko, waxu leen ci dara. Lu tax? Khalifa Mbuub gis naa ko, Ababacar Mbuub muy défendre xalif généraux yi naan bu leen kenn xawma lan buñ jaawalee xeex bi kenn xamul loola. Loolu moom boo bëggee yàq xeex bi rek
ay ruube la, ay ruube la. Kenn ki mënu koo làq ci ginnaaw Serigne Touba, keneen ki may ko 20 moins 0 égale 2, keneen ki ne ko say loxo set na 8, ñu naan buñ jaawale xeex bi, ñoom ñooy dëmm yi. Nañ ko wax ta dee.
Voilà.
Ku wax leneen tamit ay ruube la
rek. Ku ñuy làq ku ñu dul làq amu fi, amul ku ñuy daa amul ku ñuy wax ak ku ñu dul wax, ci ñëpp la ñuy wax. Képp ku ñu war a wax ci yow daañu wax ci yow. Mënu leen ñëw téye naan ci kii la ñuy wax, duñu wax ci kii. Réew mi dañ koo bokk, ku ñu jàpp ne war nañoo wax ci yow ngir réew mi tegu ci yoon, daañu wax ci yow. Mënu leen a muus ak a maccat ba nit ñi di tànn ku ñuy wax ci moom ak ku ñu dul wax ci moom. Képp koo xam nga am nga responsabilité ci réew mi, daañu wax ci yow, mu neex say taalibe, mu naqare ci yow. Naa fekk gi moo war a dakk. Mënuñoo nekk ci réew mi. Bu fekkee waruñoo wax ak xalif généraux yi, pourquoi ngeen dem seeti xalif généraux yi, yéen waa Ànd Sàmm Jikko Yi, yéen Khalifa Ababacar, pourquoi ngeen demoon fa ko? Lu tax ngeen dem fa? Lu ngeen
Waaw, dem wax ak ñoom ba pare bëgg leen a génne ci affaire bu malati ñëwee, ñoom ñoo koy encaissé te kenn du wax ak ñoom. Xeexu ndaw yi
moo tax ñoom ñu demoon seeti xalif yi pour ñu signé leen, parce que xalif yi dafa am nu ñu taxawee ci réew mi. Taxawaay boobu nag moo tax ñu leen di tudd ñun.
Waaw.
Bu ñu amul woon nu ñu taxawoo, kenn du leen seeti ba ñuy signé dara. Nit du naafeq, mënoo dem seeti nit parce que dafa am nu mu taxawee ci réew mi, nga am ci yaakaar ci moom, mu signé la ay papier, ànd ak yow ca loolu, ngeen dem fa mbaxana doon benn, la mu signé ak la nga bëgg yëpp ñu sànni ko ca sën ba. Ñun ñu di ci wax, ngeen naan bu leen wax ci xalif yi, bu leen jaawale kër kër, lu ñu jaawale?
Ñooma de.
Lan ngeen bëgg? Une chose et son contraire. Da ngeen tant que dëgguwu leen, ragal Yàlla, du ngeen am ndam ci li ngeen di xeex mukk, parce que naafeq moo bari ci xeex bi.
Ñoom la de.
Ñeme Yàlla lool, ragal xalif bi lool, ñeme Yàlla lool, ragal xalif.
Ñoom la de.
Kañ ngeen di nekk ay nit te dëggal seen bopp, gëm Yàlla?
Ruube mu bloqué la.
Muntaxa lu muy xaar pour génn wax? Mbaye Sy Mansour lu muy xaar pour génn wax? Ñoom ñi signé woon ñëpp, wala seen signature du seen signature, wala li Ahmed Khalifa Niass wax day bëgg a nekk dëgg? Damaa gëm na Ahmed Khalifa Niass li muy wax day bëgg a nekk dëgg, ndax nee na sëriñ si kenn signé wul. Loolu nag maa ngi koy bëgg a gëm.
Man de loolu laa gëm.
Dañoo signé si suuf.
Ahmed Khalifa Niass li mu wax dama koy waaj a gëm. Man damay gëm ne ñii signé wuñu, dañoo rattale rek, dañoo.
Man de dama koo gëm, waaju ma ko de.
Këyit yi Khalifa Ababacar Mboup joxe, gëwuma ne xalifa ñoo ko signé, man gëwuma ko. Ahmed Khalifa Niass dama koo weddi woon, waaye commencé naa ko gëm, parce que layam layam jéeg, wër wër loo géeg, waxal lii, bul wax léeg, bul tudd kii, bàyyil kee gi, da ngeen di nax nit ñi, di dox ci kaw bopp nit ñi.
Man de gëm naa ne dañuy ruube.
Ñun kenn duñu fowe.
Dañuy ruube de, dañoo bëgg a rend te duñ taq, dañoo bëgg a rend te duñ taq.
Loolu lay nuru, ah, parce que Ahmed Khalifa Niass taxaw na fii ne xalif généraux yi signé wuñu benn këyit, benn xalif génnul weddi ko, kenn waxu ci. Kan moo ci wax? Kan moo ko weddi waxam jooju?
Man kay tànk kenn ki génnul ne maa ko làqoon ci ginnaaw Serigne Touba, man kuy bañ a signé ngóor jigéen moom dama lay loqar ci waat ci ginnaaw Serigne Touba. Keneen ki moom moo ne 20 moins 0 égale 2, tant que génnul ne man kat du ma may 2 koo xam ne Alaaji Malick bëggul ngóor jigéen. Keneen ki bu ñëwee ne ko
Khalifa Niass nee na, Khalifa Niass nee na benn xalif signé wul, loolu c'est du toog, loolu la wax ci télé bi la ko wax, moom nekku signé wul de, bindul kayit ci rajo bi.